Ci la maam commencé ndërmelu, dafa commencé tojlo. Jaaxal na ma nga quoi, jaaxal na ma trop trop trop. Loolu naka la mën a nekkee? Coïncidence la wala? Ah, man daal xam naa ne, ah, naa leen bàyyi ngeen xalaat ci, xalaat leen ci loolu. Maanaam Miss Ndiaye, yaayu Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon depuis kii nga xamante ne mooy Eva Séduction, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, wàcc liggéey ba léegi, maam chaque jour suturaam day xaaweeku. Loolu jaaxal na ma. Chaque jour que jëfee suturaam mi ngi xaaweeku. Aada moo ko njëkk a weer, xaawi suturaam, ñu juboo, mu xaawiwaat suturaam, tegaat ay audioom. Mu jóge ci loolu, mook Maman Vulgaire, yaayam dugg ci, ñu tëj ko ci kaso. Ñu ne déetawaay Miss Ndiaye moom, ñu naan lomotif Miss Ndiaye la wala du lomotif Miss Ndiaye. Man nag mbir mi mi ngi may bëgg a jaaxal nag. Man moom duma teg vidéo jàmbur, duma ko def, duma ko def, duma ko dugal, duma ko envoyé kenn. Man lii bi ma koy envoyé démb laa ci jot, démb laa ci jot. Vidéo baa ngi nii, mi ngi nii sama WhatsApp, mën naa leen tegal heure bi. Démb laa ci jot vidéo bi. Waaw, mi ngi nii, vidéo bi mi ngi nii. Bu ngeen xoolee heure bi, kii moo koy envoyé, gis ngeen ko. Bu ngeen xoolee heure bi, mi ngi nii ci kaw. Démb ci guddi, gis ngeen ko, 1 heure ngeen gis ko noonu. Koy Ahmed Cissé yi, gis ngeen ko, moo nekk noonu ci kaw. Kii moo may envoyé lii xew ci réew mi. Waaw, li fi xew moom nag ndaanaan la. Waaw, kii moom daa téye affaire, da ko poñe. Waaw, mais comme maam sama waay la, te wax dëgg Yàlla nag, bu dee benn fan tamit séq nañ ko teraanga, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais maam day juum te day dëkk ci juum, chaque jour day juum. Maam xamul ñi ko bëgg ak ñi ko bañ. Yàgg naa wax Maam Ndiaye Savon ne ko bàyyil fréquentation góor jigéen yi, bàyyil góor jigéen yi ngay dajale say place ñu fay toog, ndax góor jigéen yi dañoo mën a duul. Góor jigéen dafa mën a yàq nit. Góor jigéen amul xarit, du nu nit ñu baax. Te yéen jigéen ñi xam ngeen leen, te yéen yéen a leen di promouvoir. Yéen jigéen ñi yéen ay promouvoir góor jigéen ñi, te yéen xam ngeen ne góor jigéen ñi baaxuñu, teewuñ seen làmmiñ, dañuy lekkante seen biir. Xam ngeen loolu, xam ngeen jataay góor jigéen. Sa yaay tëj nañ ko fi kaso, tey ñu toog tey naan lomotifu yaayu Maam Ndiaye Savon. Man nag maam duma bokk ci ñi lay xeex. Man Serigne Bara Kéemaan duma bokk ci ñi lay xeex, duma la xeex yow. Sequñu dara nag, jàmm rek nañ seq, mais seq nañ teraanga, te dama la yàgg jàppale. Xale bu jigéen boobu nekkoon Amérique, bi mu ne am na fi lomotifu Sadikh sa rakk, man maa la envoyé message, dama la woo jotuma la, ma envoyé la message ne la maam, nga ne waaw, man la mbir am na, ndax sa rakk bii di Sadikh jamono yële ci ginnaaw dafa indi woon, da nga fa bàyyi ba nga voyagé, mu indi sa kër kii nga xamante ni moom mooy xale boobu tudd kii nu mu tuddati, xale bu jigéen boobu te génne woon kooyu soko yi, Mimi la xawma, Mimi, xale bu jigéen boobu Sadikh indi ko sa kër. Te xale bu jigéen boobu ñëpp xam nañ ne caga la, bande la, dafa capable tëddanteeg Sadikh lay def vidéo ko, vidéo sa kër, génne ko. Nga dégg loolu say ci indi ci problème. Beneen xale bu jigéen bu nekk Amérique enregistré sa rak Sadikh, Muy ay vidéo yu ñaaw, muy ñaari góor jigéen yu doy waar. Ma yëg ko, alerté la, défendre la ci. Am keneen ku jigéen ku nekk France enregistré sa rakk Kumbis, Kumbis rakku Maam Ndiaye Savon jooju muy àndal. Maanaam famille Maam Ndiaye Savon ci boppam dañu wayut, dañu wayut. C'est-à-dire enregistré nañ ko muy wax Maam Ndiaye Savon ay bal, di ko ci yàq ay xeteme. Audio yaa ngi fi, envoyé naa ko Maam Ndiaye Savon. Kumbis muy wax vie privée Maam Ndiaye Savon ci benn gel boo xam ne da ko doon dugalal rek ay 25 000 ak di jënd ci moom ay saaboog yooyu. Kumbis di xotteeku. Loolu xew na fi. Loolu lépp dama la ci taxaw. Tey nag du man maa lay yàq. Te man su ma dee géer ak nit, lu mu metti metti, damay wax nit ñi dëgg, parce que sénégalais yi dëgg na ni xaar ci man. Man coow bi mu amee ba léegi maa ngi déglu, maa ngi ne tekk di seetaan ni ci live yépp, seetaan naa ko, ndax man damay seetaan live yi, bu ma ñëwee damay tapoter, waaw, di commentaire. Mais vidéo amu ci. Vidéo moom gisuma ko. Lii ma wane nii teg ko. Mën na am, am na wala audio WhatsApp mu génn ñu collage photo, mais vidéo man gisuma ko ci. Gis naa daal vidéo boo xam te ne lëf li lan wane di ko ŋaayi, loolu daal gis naa ko ci, mais wane wuñu kanam, wane wuñu kanam, loolu gisuma ko. Nit moom loo ko bañ bañ bañ, danga koy waxal tamit dëgg. Gisuma kanam, wax dëgg Yàlla, amul ku mën a gis génne kanam. Ndax tamit ñii nga xamante ne ñoom ñooy geer ak Maam Ndiaye Savon tey, buñ amoon lomotifu Maam Ndiaye Savon wala lomotifu yaayu Maam Ndiaye Savon, vidéo entier dañ koy dugal, dañ koy dugal, parce que du ñoom ñooy génne vidéo yi. Vidéo yi dafa am ñu wala lu réseau yi wax dëgg la, wala lu influenceurs yi wax dëgg la, nekkul loolu. Message bu ñëwee da nga koy vérifier ba mu leer ndax dëgg la wala du dëgg, ndax dëgg la wala du dëgg. Loolu yonent bi salaa salaam moo ñu ko jàngal. Kon lu mën a xew nan ko leeral ba mu leer. Loolu laa bëgg, dama bëgg ñu leeral ko ba mu leer ne daal vidéo moom amut, amul kenn ku mën a génne vidéo, gisuma ko. Amul kon kenn ku mën a génne vidéo yaayu Maam Ndiaye Savon ne le motif. Audio nag am na, appel WhatsApp am na, mais vidéo amut. Lii man maa leen ko wax. Amul kenn ci ñun benn influenceur bu leen mën a wax lii lu ëpp li ma leen wax. Man du bëgg vie, du bëgg lu ëpp li ma leen wax. Man du bëgg vie, du bëgg buzz, moo tax ma di ko wax. Maman, dafa am loo may wax.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Badara, noo def?
Waaw, sant.
Alhamdulilah. Man justement, Sëriñ Badara rek, dëgg rek moo neex Yàlla, ku dee ak sa taraay bàmmeel. Munoon na awa, munoon naa def lépp mu sëf yaay. Yaay, yow jàng nga Alxuraan, xam nga lu Yàlla wax ci yaay, ci waajur. Yaa ngi dégg ak lépp lu munta am, yaayu Maam Njaay waru ko woon dugal daal, ndax yaay dafa sensible.
Yow loolu rek nga am loo ma doon wax. Kon ndeke bi li ma yëpp nan la jël. Xaaral man la, yow doo seetaan live bi, tojal sa cott ndey ci suuf nga dem. Da ngay dem nga lijjanti ndey problème mu Gambie la xew Gambie. Adama Barrow, demal nga lijjanti ko, tojal sa cott ndey. Man li ma xam ci kaa bi, bi maman vulgaire nekkee ca sëy gu metti ga, jëkkër ji abandonné ko, mu ëmb ñaari seex, gisul ndey, gisul baay, gisul kenn, maam la gis. Ñoom ñaar ñu ànd ko, mu di ko taxawu, di échographie, di yóbbu hôpital, di jënd ordonnance ba ca lalu hôpital mook Maam Ndiaye Savon. Ñu judd, ñu indi ñëw ci kër gi, Maam Ndiaye Savon woo ay nitam ñu tudd. Ba tey ji may wax ak yow, Maam Ndiaye jël ko yóbbu ko place am muy liggéey. Saytaane ñëw nga jaar seen diggante, parce que c'est normal, ndax maam dafa am melokaan. Mais maam du nit ku bon, mais dafa am melokaan. Nit jigéen la rek, nit la, matul, matul.
Dafa am melokaan, dëgg la. Te yi muy def yëpp eggu ko fenn, moom da koy def nii malgré. Mais problème bi mooy conseil la amut, dafa amul conseiller. Te yaayam tamit aussi dafa war a bàyyi yëfu xale yi muy def te xam ne mag la. Bu bëggee jëkkër, am na droit am jëkkër booy bu ko neex. Bu ko neexee mën na wut jëkkër joo xam ne moo gën a ndaw sax Maam Ndiaye Savon, xale bu ndaw teg ko ci wetam. Loolu moom la engagé, moom la concerné. Mais mag du dugg ci yenn yi. Mère, mag du dugg ci yenn yi. Pour man damaa jàpp ne bi nga duggee kaso rek doyoon na sëkk, mais lii waroo cee dugg. Yow waroo nekk ci yii, ay appel vidéo, ay sticker ak ay yónneeg yooyu yëpp waroo cee dugg. Ay ma xool ak nangam ak lëf lu ñuy wane ak yooyu sa yoon nekku ci, du sa problème. Mère, génnal ci loolu. Yow ma xool ak non, yow ku leen la ma xool sax da ngaa war a doxaan ndeyam. Ma xool ku la ko wax da ngaa war a doxaan ndeyam, loolu mooy dëgg. Mais yooyu ci réseau yi, maam Ndiaye moom, maam Ndiaye Savon ci boppam, bu yeboo xawma loo def Yàlla, xawma da nga tooñ wàlliw, xawma nu mu demee noonu, mais daal lu wér te wér moom ba Eva Séduction faatoo ba léegi moom amatoo jàmm, moom amatoo jàmm. Say mbir day gën a dellu ginnaaw. Màggal Kazu Rajo gi nga doon def sax danga ko bàyyi. Te yoonu murit amul tànk ginnaaw, yoonu murit amul tànku ginnaaw. Da nga bàyyi, da nga ko bàyyi. Maanaam lu bari ci yow fi mu toll nii da nga ko commencé ñàkk, commencé ko perte. Xaw ma nu mu demee noonu nga, xaw ma lan nga def ak lan nga leble. Man loolu moo ma jaaxal maam. Loo war a leble tey bay encaisser lii quoi? Parce que tamit lii ci influenceurs yi yow rek yaa ko ci am. Ñuy jàpp sa yaay di tëj ak a tijji. Ah, tey ñu naan ñi ngay génn say vidéo lu motif ak nangam ak lépp sa yaay. Ah maam, nga wax dëgg Yàlla nga loolu lii nga yéen lu ngeen leble, wala sa yaay dafa am tamit lu mu leble te tam te ñun xamuñu ko, te ñun xamuñu ko. Ah, xam naa ci leen de, man de moom miss, moom Miss Ndiaye ci boppam bi fi lu motif yi sadixi ndaw si ne da koy balancé, wax ma ko, génn fi audio yi mu doon yàqee Maam Ndiaye Savon, Sadikh ci boppam, rakku Maam Ndiaye Savon di ci yàq Sadikh. Yaayam miss mi daf maa woo téléphone, encouragé ma, ne ma waaw góor, kontaan naa ci. Jekki-jekki xaw ma moo ne Sadikh demal porter plainte, xaw ma nu mu demee noonu, mu dem porter ma plainte. Sadikh ne man damaa yor ay vidéo nangam ak nangam yu kenn xamul, dem sosal ma, tuumaal ma. Mais miss, li ma jaaxal mooy yow war nga xalaat tuuti quoi, parce que yow bi ma duggee kaso laataa may génn dugg nga kaso, te boobaak léegi chaque jour yow, chaque jour fi mu toll ni yow saagakat ndey yi nin mel ci internet yi mel ko ci réseau yi sax, yow meloo ko ci réseau yi. Parce que Adamo, ah, ñëpp xam nañ ne góor la, ay koyam feeñ nañ fi sax, garaawul, jàll na quoi. Boobu benn yoon la, après déggaatoo ko. Soko ay koyam génn na, dëgg la. Cheikh Ahmed moom doomi xaj la, moom dafa mel ni génne koy yi moo ko neex, bës la ci moom. Mais yow mère doo influenceur ba say taat war a circuler ci réew mi, ñu naan yow la ak du yow, nga am ay sët ñu war a nekk ci internet bi. Génnal ci loolu mère. Maam, man duma la yàq nag, sama yoon nekkul ci yow, mais lii moom vraiment man duma ci sori quoi. Mais nag ah, war nga seetaat sa bopp, da nga war a seetaat sa bopp, loolu mooy dëgg. Waaw, war nga seetaat sa bopp de. Nit ku baax nga nag, mais seetaatal sa bopp. Waaw, seetaatal sa bopp bu baax a baax a baax, nga defaraat sa entourage. Te yàgg naa la ko wax, yàgg naa la ko wax, defaral sa entourage. Nee naa la golo gu xees gi moytu ko, du nit ku baax, duulkat la, saytaane la, dëmm la. Dama la ko yàgg a wax, defaral entourage bi. Nga yaakaar ne man dama la bañ, dama la soxoree. Bàyyi góor jigéen ñi, bàyyil góor jigéen bu ndaw bi, bàyyi leen ñoom ñëpp, classé leen, teg leen à côté. Loolu mooy dëgg, nga dox. Mais fekk ñoom ñi ngi sa biir doo avancé, da ngay gën a dig, parce que bëgguñu la, yéenewul la jàmm. Du ay nit ñu baax. Wax naa la ko fu ne, nangu woo ma dégg. Te ñooñu buñ génnoon sa vie rek, say mbir dox.
Billaahi, ñooñu buñ génnoon sa vie rek, say mbir dox. Mais feeg yaa ngeeg ñoom di lëkkaloog ñoom, noo doo dem. Fexe nañ ba tas sa sëy, te sa sëy bi moo doon sa jàmm. Da nga nekkoon sa sëy, say mbir di neex, ngay di développé yàgg sa jëkkër muy neex. Tey loolu lépp perte nga ko. Tey loolu lépp perte nga ko. Li naan nag, xale bu réew bu yoree dara, toppal ci ginnaawam, yàgg yàgg da koy sànni nga for ko. Genre maman vulgaire yi noonu la def. Dañoo ñëw kotuwaaye la, jege la, fexe ba la nga yor ba nga ko waddalee rek, ñu for ko ñoom daal di koy téye. Te gaw ma ne dinañ ko bàyyi, gaw ma ñu bàyyi ko. Te man waxoon naa la ko bi nga fi xuloo ak maman vulgaire, dama la woo téléphone ne la: "Maam, lu xew?" Nga expliquer ma. Ma woo mama, mama expliquer ma. Ma ne la: "Maam, bàyyil." Nga ne ma: "Bàyyi naa, waaye ànd mënatul nekk." Ma woo mama, ma woowaat maman vulgaire, expliquer ko. Maman vulgaire ne ma: "Maa ngi dem Touba." Jour boobu maman vulgaire bis la jël bis, parce que moom moo ne ma, dama ne ko, dama ko woo, dégg coow li bari. Ma ne ko: "Maman, coow li bari na." Mu ne ma: "Ci bis laa nekk." Jour bi mu xuloo ak Maam Ndiaye Savon, dem Touba, nekk fa ak 35 000 yi mu yoroon, dajale tuuti for, commencé woon ci mbirum géej yooyu. Biisu ngoone woo maman vulgaire ne ko: "Xam nga lu ma bëgg mooy booleel pat ak organisé, bul wax, bul tontu." Yëkkati 500 000 jox ko, boole kooku Ngoone Ndour mu yëkkati 500 000 jox ko ak Pape Cheikh Diallo, parce que ñoom ñëpp benn kili gi la. Pape Cheikh Diallo may ko 250 000. Yaa ngi may dégg? Ak ñoom Viviane ak ñoom Kalaar ak ñoom ñëpp sotle ko, may ko dara. Mama ci la commencé tàmbalee di dem commerce am, ñoom ñi di ko jàppale. Leen la ca xew nga xaw ma ko, waaye lu wér te wér moom, ñoom ñoo ko teg loxo. Te Biisu Ngoone ci boppam nee na leen carrément moom Maam Ndiaye sama mooy gaayinam. Loolu la fësal, loolu la woon àdduna bi yëpp. Déedéet, demewul noonu. Te loolu waxoon naa ko démb. Arrière leen vidéo bi ngeen dem xool, arrière leen vidéo bi ngeen dem xool. Waxoon naa ko démb bu yàgg. Bi fi loolu yëpp xëyee ba Biisu Ngoone di organiser togg añ yi, togg añ yi, Biisu Ngoone moo woo maman vulgaire, appel moo ko woo ne ko: "Foo nekk?" Maman vulgaire jour boobu xaw ma dana ko: "Maa ngi Thiès", xaw ma "Maa ngi lan." Mu ne ko: "Bàyyil li ngay def te ñëw fekk fii Maam Ndiaye Savon, ah, nga sow bisee ko ak sénégalais yi." Da nga koy sow bisee. Loolu mën na ne am na nit da nga koy sow bisee. Dafa am ñu mën sow bis. Mi ngi mel ni Wally Ballago Seck bi muy tëgg Bercy, te boobu Wally xam na ne attunul Bercy. Wally boobu xam na ne attunul Bercy. Nan la def? Dafa dem ci Youssou Ndour seeti ko, ne Youssou Ndour: "Yow parrain nga d'honneur." Def ci affiche yi ne Youssou Ndour day ñëw. Wally Seck la gën a xam ne Youssou Ndour du ñëw Bercy boobu. Wally Seck la gën a xam ne Youssou Ndour du ñëw, mais da ko bëggoon a showbiz ak sénégalais yi. Bu tëggee, buñ gisul Youssou Ndour, buñ xëyee suba dañ naan: "Non, Youssou moo bon." Te effectivement noonu la demee. Bi ñu xëyee suba, ñëpp dañ ne: "Mais Youssou moo bon, Wally doomam la, war na ko mën a jàppale, soutenir ko. Lan moo tax du jàppale musiciens yi?" Da ko showbiz, nangu ay mbooloowam. Léegi maman vulgaire loolu la def Mame Ndiaye Savon, mais nag dafa am ginnaaw. Ginnaaw googu ñooñu noonu ñoo jege woon Mame Ndiaye Savon, mais dañoo bëggoon daaneel Mame Ndiaye Savon. Yàgg nañ ci. Man nee naa leen ñaata femme kii pata bi, Fanta ni mu demeem siinam yëpp, voyage am yëpp, wax naa leen ko fi ba wan leen passeport am. Benn femme bu am xaalis moom, nëbbu ma ko de, dafa ñëw ci man di ma graissé, di ma jox xaalis, di ma graissé, ne ma: "Maam laa bëgg ñu daaneel ko, yëkkati kee", di ma graissé. Mais man nanguwuma. Mu dem ci Fanta Mbuub. Fanta Mbuub dañ koo puus. Ni ñu poussé maman vulgaire noonu nañ poussé Fanta, ni ñu poussé maman vulgaire noonu nañ poussé Fanta Mbuub. Mais xam nga Fanta Mbuub tax du ma tudd ay tur? Parce que ñooñu samay nit nan, dan may defal teraanga, kon du ma tudd seen tur. Mais ñooñu ñoo jàppale Fanta Mbuub, mu dimbale ko mu am dem fële ca consulat Chine ba wut fa visa. Ñu ko jox xaalis mu defar passeport, wut visa, jëndal ko billet avion. Fanta Mbuub li mu yor ñu dooleel ko ci, mu dem di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, ñu di ko dooleel, di bokk ci natt yeeg yooyu, di ko dooleel ba tey pour rek daaneel Mame Ndiaye Savon. Maam, dama leen bëgg a wax ni Sénégal di doxee. Sénégal yi mooy ànd ak yow nan la yow la yow la yow la yow la ba nga nekk ci kaw.
Ay non, mooy xoolaat ay pexe yum la daanalee pour nga wàccaat yow. Maanaam loolu mooy sénégalais. Moo tax man aw ma xarit. Man boo dema yaa fi ne, man la waaw yaa fi ne. Boo la ma nekkoo fi, man la yow it nekkoo fi. Jeex na, man fa laa ne. Waaw, sénégalais boo bëggee dem da ngay yemale ku la xas ak ku la ŋàññ, ñaar yëpp ngay yemale. Waaw, yaa xew ak yaa xew yëpp ngay yemale, da ngay boole yëpp teg ko. Xew ak xew yëpp da nga koy jël boole ko teg ko, lem ko ne yaa xew, nga ne ko yaa xew, da ngaa xew, nga ne ko yow da ngaa xew. Jeex na, wasalaam. Waaw, yow bu ko nangu mukk, bu ko mujjee, loolu mooy dëgg. Léegi maman vulgaire ci jomam nag ak fullaam dañ koo puus, mais nag yaa fusut dafa liggéey. Fanta Mbuub tamit yaa fusut dafa liggéey ba tey mu am li mu am. Mais lépp maam nekk seer rek, ñoom ñu di ko showbisé. Maam nekk dof rek ci biir, mais maam dañ ko xeex, maanaam réew mi moo ko xeex. Te daanoom bii mu daanu fekk mi ngi continuer yu ñàkkam fayda yii du jug. Man maa la wax loolu parce que dan ko jekku, dan ko jekku mystiquement, dan ko jekku saayirement, ci lépp. Man maay wax ak yéen, bu jugul ci boppam du jug. Lim mënoon mënatu ko. Maam Ndiaye lim mënoon fi mu toll mënatu ko. Day sow biir nii rek, mais lim mënoon mënatu ko. Lamp yi fay na fi mu toll nii, yàgg na. Waaw, lamp ya fay fi mu toll nii, day raam. Maam ci boppam day raam fi mu toll nii, mënatul. Bu demee ba bàyyi màggal gi, màggal Kazu Rajab bi tey ndamoo sëñ Fàllu kay, nga xam ne kay ak organiser màggal ni mu yombee, boo ko defee sa biir kër sax baax na. Nga xam ne kay maam dafa sol ndox, sol na ndox nag. Koo tooñ jéggalul nag. Waaw, da ngay jéggalul rek, mais moom laal nga laalaake moom. Séduction nag war ngeen ko jéggalu moom. Waaw, Eva jéggalu leen ko, jéggalu leen Eva séduction. Waaw, jéggalu leen ko de. Bi mu wàccee liggéey léegi daal moom seen affaire doxatul. Waaw, xaw ma nu mu demee noonu, mais man jaaxal na ma. Waaw, jéggalu leen ko de. Waaw, jéggalu leen Eva de, jéggalu leen ko baax a baax a baax. Xaw ma nu mu demee noonu, mais daal man moom vraiment man dama ciy xaw a douter quoi. Xaw ma yéen nag, mais man daal boobaak léegi bi affaire yi amee léegi daal, non mais c'est vrai, ah non mais c'est vrai, bi affaire yi xewee léegi rek, chaque jour boo yeewoo maam day gën a go down, chaque jour day gën a go down, chaque jour day gën a wàcc. Parce que lii xawi sutura gu toll nii tamit dafa metti. Ku toll ni Maam Ndiaye Savon ñiy wili paane ndeyam gu dégg bëccëg bu su, mais loolu koy mooy torox nag. Maam da nga fàtte nag, loolu mooy torox nag. Mara di peuple moom eggagut foofu moom. Maam ah déedéet, loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal moom. Man moom wax dëgg Yàlla sama yaay moom du def yooyu, moom nekkul ci yooyu sax moom. Waaw, ay lu ñu koy yóbboo ak police ak yooyu, non man sama yaay moom nekkul ci yooyu, xamul yooyu sax. Man sama yaay dafa dëggu, wax dëgg Yàlla nekkul ci yooyu, déedéet. Waaw, yii moom man séenuma ko ci. Waaw, xam naa nga torox torox daal am na comme ni nga koy waxee. Waaw, yooyu yëpp say baat la, say kàddu la, yaa ko doon wax, dama la koy fàttali rek. Waaw, dama la koy fàttali, say kàddu la de. Torox moom say kàddu la. Waaw, dama xamul nag. Waaw, léegi nag ku torox lii kan moo war a torox rek gars yi? Ah déet, fi mu toll nii torox kan la gën a jekku ci ñun? Ah, torox kan la gën a jekku ci ñun laay wax. Ah, seen waa kër kat daa mel ni mënuñoo téye seen awra yi. Maa xam ne yow Sadikh birki Dembo Njaay la fi daggale tey ñu naan yaay Sadikh, maanaam famille bi daal moom dafa mel ni moom dara safu leen quoi ñoom. Ah, man sama famille nga melut noonu wax dëgg Yàlla. Aw ma rakk ju am lomotif, aw ma yaay ju am lomotif, wax dëgg Yàlla, déedéet, loolu aw ma ko maam. Waaw, loolu moom aw ma ko moom, aw ma ci rakk, aw ma ci yaay. Yow nag tey moom bu doon raw gàddu, non bu doon course la yaay jël pee, bu doon course seen waa kër yi jël pee maam ci réew mi.
Waaw, man nga wax dëgg Yàlla, loolu nga nekkuma ci. Waaw, mais Yàlla baax na. Yàlla moom, Yàlla léegi xale bu góor la, tubéy la sol. Yàlla léegi xale bu góor la, tubéy la sol de, day àtti léegi. Taal sa live rek, ku la jubluwul rek nga ne dafa torox. Ah non, non, torox soriwu la de. Torox moom différence gisuma ci différence de lii ak torox moom. Famille boo xam ne sa ay moom bis bu set moom ñu yuli pandi leen ci internet bi, famille lëmb, te yow nekkoo sax di saaga ndey, nekkoo ci yooyu, waaye chaque instant ñu di la ah waaye lii moom gars yi dugal leen kër yi ngeen tappate waay. Ah non, man dama waaru sax. Ah ca të të të. Non, maam nga moom lii moom raw gàddu gi moom yéen a ko jël moom. Man nga duma la yàq moom, wax dëgg Yàlla, yow moom suma nit nga, duma wax ci yow lu ñaaw, duma wax ci yow lu bon. Waaw, bisimilah. Léegi nag tapote leen live bi, loolu laa bëgg. Da ngeen bëgg ngeen tapote nga bu ko defee ma yéegal caga ji ñu ambiance, ah décortiquer ko wala waaw. Ñooñu moom décortiquer moom ñoo ci mën, ñoo ci sut koy décortiquer ba mu leer, wax la ci sax loo xam ne doo ko maîtriser, yow doo ko xam. Waaw, tapote leen ngeen partagé. Tapote leen moo gën gars yi di dugal seen kii yi nii. Ñi ay dëmm nañ, dañuy signaler live bi de, loolu lañ ci bëgg de, di signaler. Man de xamul ndax moom daal ñi jaaxal nan ma. Ah, tapote leen gars yi ndax mu leer. Te bu ngeen yéegee tëjji leen micro yi nga. Salaamaaleykum. Napoli benn nuyu naa la. Naka mu?
Sëñ Bada, naa def?
Ado, waaw Ado, ziar naa la. Ado bel, tëjal micro bi ko.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, ziar baax. Yow yaa taal musique noonu, wàññil, fayal sa musique bi waaye. Colonel, ziar naa la.
Delloo ziar Bada, naka yi tey?
Lépp jàmm.
Way, tranquille, alhamdulilah.
Nice, maa ngi lay bëggee.
Delloo ziar wér waay, mais Bada.
Waaw.
Dama la déglu vraiment, nga daf fi waxtaan bu am solo. Parce que da nga laal si coin yëpp.
Dëgg la.
Te gis nga vraiment Mame Ndiaye Savon. Lii ko dal ni, ah man personnellement en tant que nit de yéenewuma ko. Te xam naa ni yow mii it yéene woo ko.
Aka soof.
Mais maanaam nit dafa war di moytu.
Aka soof même xarit yaa ngi yàqu. Dañoo soof.
Tëjal micro bi, tëjal micro bi waaye madame Guèye.
Yaa ngi dégg Bada?
Waaw.
Nit dafa war di moytu. Te xam nga deewu Eva Séduction bi bañ ci jógee, Mame Ndiaye dafa am nu mu taxawee. Mu ne day changer comportement, changer doxalin. Te yooyu la ñu gisaat mu indiwaat ko. Te gis nga xaste nit, kenn du xas nit ci physique ak lu mënti xew.
Dëgg la.
Tey jii nii dëgg la ne Awoush Kiddy li mu def kenn àndu ci, parce que munoon na yem ci Mame Ndiaye Savon wala ci Kumba Dia. Loolu day nekk guerre réseaux sociaux, mais yaay yaay la. Wax dëgg fa Yàlla, waruñu jéggi Mame Ndiaye dem ba ci woy juróom bu jigéen. Tey lii nekk di am nii, pour dire vrai, kenn mënu ko rafetlu. Parce que ñaaw na trop ba fu ñaaw mënti yem. Image yi dëgg la du dëgg, day des ci internet bi. Donc nag ak lépp lu mënti xew, ñun nañu xoolaat suñu bopp aussi te xam ni gayen adduna bi dafa am fu mu yem de. Te nii ñu koy joobee rafetul. Réseaux sociaux bi actuellement ñu ngi yàqante xeetu yàqante yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla mu ngi bëgg a jéggi dayoo. Maam Ndiaye Savon nag na xoolaat boppam, te am na li nga wax léegi, xale yi duñ la dégg. Mais ci zaahir ak ci baatin na ci Maam Ndiaye Savon jóg ci boppam.
Bu dugul du dem de.
Ci zaahir ak ci baatin. Parce que tamit bu gars yi sénégalais mën nañ la yëkkati, mais bu ñu paree pour wàccee la, côté yëpp la ñuy daar pour daaneel la. Donc nag di rafetlu live bi bu baax a baax. Bàyyi la nga doxal yàggaay.
Jërëjëf, jërëjëf, merci waay colonel, jërëjëf. Bébé Diar, ziar naa la.
Sëñ Bada.
Bada, delloo ziar.
Waaw Ado, ziar naa la. Waaw Ado, ñëwal kon.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ah man kay maa ngi rafetlu torop sa live bi.
Dëgg la.
Di wax man kay dama jommi, xaw ma monde bi mooy bëgg a daanu, xaw ma nu mu demee nii.
Yàkkante yi, waxante yu ñaaw yi ci internet bi, est-ce que duñ ko xoolaat?
Waaw, doy na waar, doy na waar.
Ñii nañ topp Mara di peuple, wax lu baax, def lu baax.
Waaw, dëgg dëgg, vraiment.
Wax lu baax, def lu baax.
Waaw, dëgg la de.
Ah, man de tey moom vraiment man dama choqué wu sax.
Ñoo ñëpp.
Man daal sax xaw ma sax yéen moo laay wax, mais yàqante bi moom mën naa ñàkk.
Doy na waar.
Nañ liggéey, jaamu Yàlla te bàyyi yàqante bi. Yàqante mën na ñàkk de. Mën na ñàkk. Man de sëñ Bada, maa ngi lay ziar nag bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, kontaan nañ bébé.
La ñaanal jàmm ju bare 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 bare. Maa ngi ci suuf di la déglu.
Jërëjëf, merci. Ado, ziar naa la. ñëwal.
Merci beaucoup.
Waaw.
Waaw, sëñ Bada.
Waaw, ziar naa la.
Waaw, dafa am lu ma la bëgg a laajte. Yow, sa diggante Yàlla ak sa baamel bi, yow photo boo gis noonu ak vidéo boobu noonu, yow di nga ne yaay Mame Ndiaye la.
Na yow xaaral, dañuy may tuuti live bi, après nga doog a ñëw. Moom ñam man sénégalais xamul tax du dégg. Am na ñoo xam ne ay non, yow doo sénégalais sax, xaw ma Gambien nga xaw ma, mais am na ñoo xam ne xamul tax duñ déglu quoi. Yow dégg nga fenn yoon sëñ Bada Kéemaan ne la yaay Maam Ndiaye Savon dafa am vidéo? Man ma taxaw ne la yaay Maam Ndiaye Savon amul vidéo. Bu dee déglu nga vidéo bi, ngay ñëw taxaw amul loo may laaj ci live naan ma non, c'est-à-dire nanga ma kërëb kërëb. Ah, man kay gisuma vidéo. Non non, sénégalais am na ñoo xam ne duñ déglu quoi. Bili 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 Bani, ziar naa la Bili.
Waaw.
Tëli tëjal li ko war a waay.
Sëñ Bada, maa ngi non, maa ngi jégalu de sëñ Bada. Non, kii xam naa dama la doon déglu. Di la déglu rek, après nga yégal ma, mais bàyyil ma bàyyi ma toog déglu rek. Ziar naa la yéen.
Merci, jaajëf jaajëf bro. Fat kii kan la? Fatim. Waaw, Fatima, ziar naa la. Bi ci kaw tëjal micro bi waaye.
Waaw.
Bi ci kaw tëjal micro bi, waaw.
Maa ngi lay delloo ziar.
Waaw, naka mu Fatima, maa ngi lay bëggee bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, suñu Bada.
Waaw, fii la waaw, bisimilah.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm, maa ngi lay ziar lu bari waay.
Suñu Bada, xam nga ma lan may problème bi? Gis nga dëgg, soo gisee dëgg dangay xam ne lii dëgg la. Mame Ndiaye Savon moom dëgg di tooñ.
Nuus nuus, tëjal micro bi.
Yow xam nga lépp, yow dara ump la. Eva Solution bi fi la la fekk. Eva Solution bi fii la la fekk, lépp fii la la fekk. Man faraluma si kenn, mais dañuy wax dëgg te Yàlla rek tax. Nit waru tooñ te tooñ baaxut, te Yàlla bëggul kuy tooñ. Nañu bàyyi tooñ. Ku ci yor sa téléphone, teg sa écran di gaaruwaale nit ñi. Gaaruwaale baaxul. Nit ki booy liggéey da ngay xam ne yow da ngay liggéey sa liggéey bi, nga xool lu ko jëmale kanam, nga jëmale ko fa. Mais bëgg a nekk ci sa yor sa téléphone di gaaruwaale ku ne, nga bëgg koo gaaruwaale. Am na lu xoolal, waaye fàtte xaju fi de. Ku nekk li nga wax mën nañ koo teg. Maman Vulgaire gisaguma mu toog mu tudd Mame Ndiaye Savon di ko gaaruwaale. Billaahi wallaahi, gisaguma ko. Faralu ma ci kenn, damay wax dëgg te Yàlla tax.
Mama daa am conseil.
Musaguma gis mi ngi noonu. Nañu bàyyi tooñ, tooñ baaxul te Yàlla bëggul kuy tooñ. Lii ñuy def nii baaxul de, day yee fitna. Nañu bàyyi tooñ, tooñ baaxul. Mame Ndiaye Savon na delluwaat gannaaw, xool li muy def. Li muy def nii baaxul de, te day këpp ci kawam. Na xool ñi muy àndal, ñu wax ko dëgg.
Moom koy tàmbale na. Jërëjëf, jërëjëf Fatim, kontaan na.
Am ñi muy àndal nañ ko waat si. Jërëjëf waay, merci.
Bi daa xaw a bëri quoi. Jërëjëf, merci, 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 merci Fatim. Tenin, ziar naa la teneen. Teneen, nuyu naa la.
Waaw, sëñ Bada, si ziar naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Naka yitte yi?
Am naa fierté jot la, ku nekk ak li nga war a wax.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Parce que at maa ngi mënuma fexe ba jot sa live bi.
Ndeysaan, dëgg la, jeex na kon.
Maa ngay ñaanal Yàlla gudd fan, wér gi yaram ak mucc muccale.
Ndeysaan, amin waay, amin waay, ñu bokk.
Aar yal na la Yàlla sàmm si barki Muhammad.
Amin, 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 amin.
Yal na bu la dara munal dara.
Amin waay, ñu bokk.
Waaye dama jàpp ne est-ce que nit ñi tamit duñu arrêté? Ndax nit ñi ñooy yokk xaar mi karaw. Donc ñoom ñi ngi def, mais nit ñi dañuy yokk xaar mi karaw. Dama yaakaar ne ñaari xale yi, famille bi mën nañu waxtaan, ndax comme yàgg nañu ñoom. Parce que lii rafetul daal, yaay yaay lépp la daal. War nañu mën a suturaalante. Te ñoom ñaar nekkuñu woon ay noon. Xëj na nag àdduna moo ñëw rek. Toota juboo mun na am, moo tax lépp na rafet. Ndax àdduna dafa gudd tànk. Maa ngi jégalu bu baax waay, di la nuyu, di la ziar, di la ñaanal.
Jërëjëf Tony, kontaan naa, merci waay. Jërëjëf Kumbis, ziar naa la. Kumbis, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw.
Naka yitte yi?
Maa lay fay Bada, di la wax Ñu ngi ci jàmm.
Waaw, sant sant kay.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Wax rek bëriwul. Man dama bëgg a xam ne rek ndax am na yenn yoo xam ne àdduna jaru ko, ndax miis jigéen ju baax la, yaay la. Am na yenn yoo xam ne kenn du ko def. Ki boo respecté sa yaay bu loo def yenn lii ñaaw na. Lii bàyyi jàmbur bi, kii yaay jàmbur la, nañ bàyyi lu ñuy def. Kii dafa am ay doom, kilifa la. Yéen nii rafetul nit di ko def. Ci Serigne Touba, man lii def nii yaay jàmbur yi neexul, ndax man damaa ñàkk yaay. Ndax am na yenn yoo xam ne nit di ko def rafetul. Gis nga nit ki sooy def nii yenn da nga war a xool ne yow kat am nga yaay, mais lii buñ ko defoon sa yaay du ko neex. Képp ki nga xam ne nag yaa ngi nekk di réew wala yaa ngi nekk di wax, bu doon sa yaay lañ def nii du la neex. Nañ bàyyi yaay jàmbur bi ngir bàyyi leen yaay jàmbur te ngeen bàyyi wax ji suuf. Àdduna bi jeex na de, loolu laa am lu may wax. Àdduna bi jeex na, ngir Yàlla nañ tàppe xool ñu ñëpp juboo, nga xam ne fii dara dara lépp lañ ko fi bàyyi. Bàyyi leen lii ngir Yàlla, daf nañ bàyyi yaay jàmbur ji ngir Yàlla yonent bi, nañ bàyyi yaay Ay waay, bàyyi leen.
Merci waay, jërëjëf. Jërëjëf Kumbis, kontaan nañ, merci waay. Don't give up, ziar naa la.
Sëñ Bara, maa lay ziar, yaa ngi ci jàmm?
Naka yite yi?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah. En fait, li ma ci wax mooy mère bi li mu ko def ñaaw na trop. Mais
Da nga xaw a bëri biir ñëpp dont da nga xaw a bëri biir, defaral biir bi te ci laa xeer, ziar naa la. Ci laa xeer, maa ngi lay ziar. Umu, nuyu naa la. Umu, mbaa yaa ngi am jàmm? Voilà, léegi dama ne maa ngi ñëw ndax lii tamit damaa ñor. Sëñ Moustapha Sy, ñu ngi lay jox orma, di la jox sa wàccuwaay, waaye nag maa fee ma gënal doma daa. Loolu moom kenn du ci saaga nit nag, sëñ bi. Mais problème bi mooy que ne yow da ngaa waxul lool rek yem ci. Man ànduma ak Ousmane Sonko, mais nag du tee damay wax dëgg, parce que boo toogee ne carrément ñi fi nekkoon ñoo gën ñi fi ne tey, loolu mooy yow Ousmane Sonko ngay waxal. Te bàyyi jàmbur nag, boo ko tooñee njabootam dañuy jóg. Mooy waral bi la booy commencé 72 heures sa ñooñu noonu jug ñoom it. Léegi nag comme yow yaay kilifa, yow yaay bañ a dugg ci dara loo xam te lu ñàkk fayda la wala dara loo xam te nii àndul ak say mbir, parce que nag yow sëriñ nga, defal yëfu sëriñ fi sa maam teg nekk fa. Mais boo wàccee sa ànd rek, ànd boo dem fekk fa borom. Te sëñ bi nag neexul ba neexul, mais dëgg tamit neexul. Dëgg dëgg nag yaa tooñ, yaa tooñ say ñooñu génn di tëkkuwaate di wax lu ne. Tey nag kaa ma xamal leen benn affaire: njëriñ ak lor, chaque jour ma wax leen ko, Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala rek moo ko yor. Joxu ko mbindeef, joxu ko sëriñ, joxu ko yonent, joxu ko kenn. Waaw, kii dund ak kii dee, Yàlla joxu ko kenn. Kii ni wërsëgam war a toll, lim war a am lekk ci àdduna, lim fi war a naan, Yàlla joxu ko kenn, moo ko teel boppam. Te loolu ñoom sëriñ si jàng nañ ko, gaa yi jàng nañ ko, mais dañ am na ñoo xam ne dañ koy def arme di ko xeexee ak nit ñi. Bu doon loolu la, kon bu doon loolu la, sëriñ sii di dugg si politique yi comme ni nga ko defee, kon ngeen jël place su président. Mais am na loo xam ne mënoo leen ko seen bopp. Am na loo xam ne Yàlla moo ko teel boppam, di xool ku ko neex mu jox la ko ak lu ko neex mu jox la ci. Te loolu xam ngeen ko. Mais nag nit boo tooñee dañ naa la yaa tooñ sëñ bi, yow yaa tooñ waa Pastef, yaa tooñ waa kër Ousmane Sonko yi, ndax yow sëriñ nga nee nga. Mais jour ba ngay wax loolu da nga simi sa mbubbu sëriñ, nekk citoyen, nekk benn politicien, nga taxaw wax say kàddu booy répliqué wu ci yow. Sa ñooñu génn nag di wax Naan waaw, làmmiñ bu ñaaw ak nangam. Te yow moom sëñ bi ci boppam day wax wax ju ñaaw, da nga koy dégg chaque jour. Chaque jour ngeen dégg ko mu wax wax ju ñaaw. Ndax moom ak Serigne Moustapha Sy Al Maktoum jàppante woon nañ fi bu yàggul. Serigne Moustapha Al Maktoum dafa am benn taalibe papaam bu wàcc liggéey, maanaam faatu dee, mu yóbbu ko di ko denc, denc ko ca barab bi. Moom mii mu ñëw ne dañ koy sulli, woo gendarmerie. Ban woo gendarmerie? Loolu xew na fi. Kon luy problème bi? Fii kenn mënu fi xas kenn, fii kenn mënu fi xas kenn. Problème bi mooy yow yaa nekkul ci yoon, yaa nekkul ci dëgg. Bu dee da ngay politique, dëggalal sa bopp ne da ngay politique. Bu dee politico, nga xam ne yow politico. Mais li nga wax loolu, man maa ko waroon a wax, waaw, wala keneen moo koy wax. Mais yow waroo wax lu ne weng ba pare am ñu génn di menacer wala di tëkkuwaate. Déedéet, loolu amul fenn. Nit mënoo tooñ ba pare di tëkkuwaate, loolu amul fenn, amul fenn. Bàyyi leen seen yooyu nag. Sénégalais yi da leen atte dëgg. Xanaa xamoo ne fekk duñ atte dëgg ci réew mi, billahi Sénégal du avancé, Sénégal du dem. Il faut ñuy atte dëgg te bañ a ragal kenn. Bu ñuy ragal, nan ragal Yàlla. Bu ñuy ragal, nan ragal Yàlla tabaaraka wa taala. Nan bàyyi nit ñi ñuy jël di leen teg ci palaasu Yàlla. Ay nit nan comme ñun, ñun ak ñoom kese ñoo yem. Lii doomu aadama di gënee doomu aadama du ci tur, du ci sant, ci jikko la. Jikko ju rafet lay nit di gënee nit. Jikko ju rafet nag du xastaate. Jikko ju rafet du fàttaliku démb di ci wax lu ñaaw. Bu dee sëriñ dëgg-dëgg original, non, du fàttaliku démb di ci wax lu ñaaw, du gaaruwaale. Sëriñ du gaaruwaale, nan waxante dëgg. Kon lu fi jar ragal nit ba doo ko wax dëgg? Ngeen di toog ci plateau yi rek, ku ne di duul, ñii di ko jay, ñii di taawi, ñii di nangam. Nit da nga koy wax dëgg. Moom moo dugg ci lu mu warta dugg, loolu kese la. Moom moo tooñ. Bu tooñee danga naan ko moo tooñ. Damay dégg ñu bari ñu naan waaw, Akhenaton fii respecté wul sëriñ. Déedéet, d'accorduma ci. Akhenaton politicien la, day politique. Boo laalee leader am mu laal la, loolu kese la, amul leneen. Mais Akhenaton doful bay fekk sëriñ buy jaamu Yàlla nekk ci jaadaam, mu ñëw fekk di la tooñ. Akhenaton nit la, am na gëm-gëm, doful gi ne jàpp ko. Mais nan bàyyi li ñuy def, sénégalais yi nan bàyyi li ñuy def. Dañuy wax dëgg, bu ñuy wax dëgg rek réew mi day dem. Ñoom ñëpp sëriñ si yëpp mànkoo nañ ne xoolal, nit lim lay gënee mooy jikko. Doomu aadama lim lay gënee mooy jikko. Affaire yi nekkul ci sant, gars yi, nekkul ci sant. Am na loo xam te ne bu ko nit ki defee, maag moom a yem. Na sant Mbàkke, na sant si, na sant ku ne, bu ko defee rek maag moom a yem. Kon nan génn ci tappale yooyu ak naxante yi. Nit bu defee lu war a, parce que wax ji dafa ñaaw. Da nga toog ne carrément yow en tant que nekk chef religieux, nga ne carrément yow ñi fi nekkoon démb, ah, maanaam ñii buñ munul nan bàyyi ñi fi nekk. Loolu mën na jaxasi réew, mën na toj réew. Loolu kilifa du ko def. Loolu man mën naa ko wax, amul problème. Mais yow waroo wax loolu. Yow kilifa nga, boo amee lu la metti ci réew mi, da nga war a yëkkati sa téléphone woo Jomaay wala nga woo Sonko. Boo leen mënta jot, nga jaar fa nga war a jaar jot leen. Boo amee loo leen wax, nga wax leen. Mais boo waxee lu ne weng nga teg ko ci taabal ji tamit, ah déedéet, ba pare ne kenn du la tontu, loolu mënul nekk. Il faut sénégalais yi wax ak yow. Yow yaa tooñ. Waaw, yow yaa tooñ. Faral nit man du tax may ànd ak yow ci loolu. Man du ma def loolu, man fanatiku ma. Dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Nit danga koy wax dëgg. Sëriñ si nanu xam ne ñii ñi nekk ay sëriñ, nan xam ne ay sëriñ nan. Ñiy politique ñu bàyyi leen ñu politique. Sëriñ bu ci bëgg a def politique nag, simmil sa mbubbu sëriñ, déclaré na yow politicien nga, nga ñëw politique. Moo gën ngay diaboliser sénégalais yi ak say taalibe. Parce que tey am na say yenn taalibe fi mu toll ñi ngi fëxër fëxër, ku ne di bëgg place, ku ne di la gën a bëgg a jege, di kaas, ñu koy jox micro muy wax ci télé yeeg lu ne pour rek bëgg nga teg ko fenn. Loolu kese la, loolu kese la, du leneen. Mais ñoom ñoo la gën a xam fu Yàlla nekk ak fu Yàlla nekkut. Nan bàyyi tappale yi ak dof-dof lu yi gaay yi ak tëkkantuwaate bi. Yàlla rek a mën ci jaam dara. Yàlla bu seetaanee, ah, kii ne jëmm ji dina la def dara, dina la def dara. Mais Yàlla bu seetaanul ne kii du la def dara, du mën ci yow Ñaar dërëm. Loolu mbiru Yàlla la, suñu borom. Ku koy sóoraale wala ngay xalaat doo dem, yow gëmoo Yàlla. Fii Yàlla rek a fi ne. Yàlla rek a fi ne. Da ngay nekk ci yoon, gaa yi ànd ak yow ci yoon gi. Nekkoo ci yoon, gaa yi ne la nekkoo ci yoon. Wallahi, boo nekkul ci yoon, danaa la nekkoo ci yoon, nga xam ne yow yaa nekkul ci yoon. Boo ëllëgee doo ko defaat, wala boo ko defaatee nga xam li la ciy fekk. Mais yow yaa nekkul ci yoon. Loolu du waxu sëriñ, du waxu sëriñ, waxu politique la. Bu fekkee sa ceeb doon na niin, ñu tëj robinet yi, ah, su boobaa kay noonu nga mën a waxee. Te jàpp naa ne yow, bu dee yow ab sëriñ nga, nee nga waroo yaakaar ci xaalisu politique, parce que xaalisu politique xaalisu baadoole yi la, luy jóge ci ñun la. Jàpp naa ne loolu waroo ko xaar pour recevoir ko ba naan dëkk bi neex na ak naqari na. Yow da ngaa war a liggéey, fexe luy développer réew mi, fexe luy développer sénégalais yi, fexe luy jubóole sénégalais yi. Opposition daa war a ñëw ci yow, pouvoir war a ñëw ci yow, nga fexe ñu juboo nekk benn. Boo ci mënul nga neutre, loolu mooy dëgg. Waaw, dëgg neexul nga. Nit da nga koy wax dëgg. Nit bu ngeen nekkee da nga koy wax dëgg, mais doo faral nit ba doo ko wax dëgg, loolu baaxul. Kenn du def loolu. Waaw, bu doon sëriñ bu ko def ñu teg la place wax la dëgg, léegi réew mi avancé. Amul Mbàkke, amul si, amul ñas, ñëpp ci yem, même pied d'égalité. Amul naafeq, amul man murit laa, amul man tiijaan laa, amul man ñaseen laa, déedéet. Fu mu ci mën a nekk te bokk ci rek, ngeen génne ko teg dëgg gi. Dëgg benn dëgg la. Gars yi, maa fee ma gënal doma daa, loolu kenn du ci xuloo, jarul xuloo, loolu jarul xuloo. Mais lu mën a taal réew nga wax ko nag, wax dëgg Yàlla, kilifa jàmbur, kilifa jàmbur du tuuti, kilifa jàmbur ci boppam du tuuti. Mais da ngeen di xool yéen yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muusa du ko ndaw, ci juróomi urul azmi yi la bokk, ci juróomi cinq yi ci la bokk, cinq yonent yi gën, yonent Yàlla Muusa ci la bokk, ci la bokk. Xool ko bi ko Yàlla ne demal nga daaneel Firawna, dafa dem bay dem, Yàlla ne ko hee, mu ne ko fa nga jëm kilifa la, boo demee nga xamal na ngay waxeek moom, maanaam wàcceel say kàddu, kilifa la. Kon kilifa du tuuti, moo xam yéefar la, moo xam lu mu mën a doon, kilifa la, dafa yor njaboot. Booy wax da ngay xam ni ngay waxeek moom, mais en tant que kilifa nga nag, yow kilifa gi nga war a waxal. Mais boo waxee loo xamante nii tamit mooy loolu, wax yi dafa ëpp, njaboot gi bu ñu lay tontu di la yàq yenn yi, kilifa mën na ci bañ a yëg sax. Njaboot gi yow mën nañ la tontu ba teg Ousmane Sonko doog di ko yëg. Waaw, kon kay nga wax dëgg Yàlla nga am na ci loo xamante ni yow yablu sa bopp la, yablu say nit la, yablu sa waa kër la, yablu sa njaboot la. Yow yaa war a def yëfu kilifa, bañ a dugg ci yenn détails yi, bañ a dugg ci yenn détails yi, loolu mooy dëgg. Waaw, da nga juum, da nga juum, waaw, da nga juum nag, parce que juum gi mooy waroo dugg ci yooyu, da nga juum, yow loolu du sa mbir. Waaw, defal yëfu sëriñ rek, nekk ci daara jeeg yooyu, yor affaire yi, avancé la diine ji, diine ji avancé jëm kanam, loolu la ñuy séentu ci yow. Waaw, daaray Alxuraan nay yaatu, tool yi di yaatu, loolu la sénégalais yi di séentu ci yow. Waaw, nga avancé réew mi, waaw, avancé diine ji, loolu la ñuy séentu ci yow, loolu la ñuy xaar ci yow, ndax ci loolu la la tàggat, loolu nga xam. Mais leneen moom xamoo ko, bàyyi ko, sa yoon nekku ci. Waxtaan wax dëgg ja la nga, lii mooy dëgg. Ku waxul lii sëriñ bi waxoo ko dëgg, ku ko waxul lii waxoo ko dëgg. Waaw, ku ci am loo ciy ragal nga kooku yow la, waaye yow la intéressé. Mais man moom dëgg dama koy wax. Gars yi, tapote leen ngeen partagé, tapote leen ngeen partagé.
Salaamaaleykum sëñ Bada.
Waaleykum salaam Zeyna, sama xarit bi, ziar naa la baax a baax.
Maa ngi lay ziar, di la ñaanal gudd fan ak wér te di rafetlu say kàddu.
Amin, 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 barke Alxuraan.
Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar, yal na Yàlla yokk sa sutura.
Amin, amin, amin waaye.
Ndax nag la nga wax rek, kilifa du ndaw.
Dëgg la.
Koo laal njabootam jóg. Te kilifa gu ne bu dee yaa ngi ci tariixa, macha Allah, sa maam moo la defaral. Mu ne nga war a yeggali yoon bi.
Mu ne macha Allah nga war a yeggali yoon bi yem ca yoon ba. Waaye wàllum politique boo ci duggee mu ne macha Allah da ngay dugg ci beneen cadre.
Beneen cadre ngay dugg.
Waaye beneen cadre bi ngay dugg nag, ñooñu ay njabootam dañuy daal di taxaw. Tey jii lu ma bëgg-bëgg sama sëriñ Ousmane Sonko bu ko songoon damay daal di ne ah sama sëriñ bëgg naa ko, waaye Ousmane Sonko dama koo bëgg, lu tax mu songu ko? Kon kilifa yi nañ defaraat seen toogaay ci ñu ma ko sañ a wax. Gën a xam ne carrément li ñu am lan la. Suñu maam moo leen defaral yoon bi ñu war koo yeggali. Yal na yéen bi oyof ci seen bopp.
Amin, amin, amin.
Waaye nag am na yenn cadre yoo xamante ne kilifa waru caa dugg ndax day taal réew. Ndax moom dafa am ay taalibe. Ousmane Sonko am ay taalibe.
Bu baax.
Kon donc bokkuñu yoon bi. Ndax lii mbiru àdduna la. Lee mbir itam mbir àllaaxira, ndax suñu maam moom moo ko fi def bàyyi ko fi. Kon nag dama koy wax si na gën a defaraat la nga xamante ne moom mooy kàddu yi rek te xam ne dafa njaboote. Moom bu waxee taalibe yi dañuy jóg. Ousmane Sonko it am na ay taalibe, donc nekkul ci diine, affaire u àdduna la. Ndax politique affaire u àdduna la. Kon la ma ca gis mooy ni defaraat kàddu yi te xam ne kenn ku ci ne danga yor njaboot. Waaw, te am na ñoo xamante ne mën nañoo faylu Ousmane Sonko te Ousmane Sonko di ko yëg. Balaa mu koy yëg fekk na c'est trop tard. Waaw, di jégalu nag ñëpp nag. Waaye nañ defaraat kàddu yi, li taar réew kilifa di ko dox, kilifa di ko wax.
Jërëjëf, merci waay.
Waaw, ñu ngi jégalu nag bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Waaw, affaire politique affaire politique la, affaire sëriñ affaire sëriñ la. Te suñu maam yi macha Allah am daa am luñ fi def, sët yi di ko eggali.
Jërëjëf Zeyna.
Maam Borom Touba am na lu mu fi def, maam Omar Ngoone Ndak am na lu mu fi def, maam Tiwaawoon am na lu mu fi def.
Dëgg la.
Kon loolu buñ ko duggal ci wàllum politique. Waaw, man rafetluwuma ñu dugg ci wàllum politique. Wàllum politique la. Te ginnaaw kilifa la, ah nañ ñoo ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm, waaye nag nañ rafetalaat kàddu yi te xam ne àdduna amul solo. Te Ousmane Sonko itam wax dëgg sa Yàlla, ah kilifa la de. Yàllaa ko fi teg ci réew mi.
Jërëjëf Zeyna.
Waaw, ñu ngi jégalu.
Kàddu yi rafet na, am na solo. Merci waay, jërëjëf. Bas Kapo, ziar naa la, naka mu?
Waaye sëñ Bada, maa lay ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Di leen nuyu yéen ñii ñëpp.
Fi la paix, fi la paix.
Bon, man li ma bëggoon a laaj mooy sëriñ bi lan la ko Ousmane Sonko def quoi.
Ah, moom jaaxal de, jaaxal na ñëpp.
Maanaam ba muy jël di ko traité nangam ba di ko traité nangam sangam, lu ko Ousmane Sonko def?
Waaw, moo taxit booy traité nañ ko de n'importe quoi.
Léegi nag bu nekkee li leen Macky, maanaam li leen Macky Sall mënaloon, bu nekkee nag nguur gi daf leen ko mënalul.
Moom moo tooñ.
Nañ toog rek jàpp seen ngor.
Moom moo tooñ de. Lu mën a xew daal moom moo tooñ.
Man jàpp naa ne li leen Macky Sall mënaloon nguur gi du leen ko mënal.
Ngi noonu xaw ma de, waaye daal lu wér.
Kon nag waxu mbiram politique, bu nekkee da ngaa ñëw wax ci politique, nit ñi dañ lay tontoo ci politique, tontu la ci penc mi. Sëriñ da ngay yem sa palaasu sëriñ, jaamu Yàlla, liggéey, jàngale Alxuraan, jàngale diine ji. Mais xam nga ne booy passé fi moom, boo waxee dara Ousmane Sonko ak noo ko mënti waxee, danañ la tontu.
Ah, ba daan la tontu de.
Danañ la tontu. Kon nag Moo tooñ, neexul la wax, mais moo tooñ.
moo tooñ, moo tooñ nag.
Ousmane Sonko defu ko dara.
Moo tooñ de. Moo tooñ de, waaw, ziar naa la bu baax.
Léegi nag bu ko defee kenn ku nekk génn. Na di de wax waxu saytaane naan tarixee nangam sangam. Ousmane Sonko deful yoonu Tarixa yi nekku ci.
Yoonu tarixa nekku ci, yoonu tarixa nekku ci.
Nañu bàyyi tooñ. Bu dee nag dañoo bëgg politique, ñu génne ñun nag dañuy politique. Nga créer sa parti bopp. Réew mi kenn aaye ko, kenn moomu ko. Waaw, bu élection jotee nga dem ak sa bopp, nga xool loo ci am. Mais jàpp nit ki naan ko ay vulgaire de violeur ak nangam sangam, bu la nit ñi tontoo yaa ko def.
Waaw, dëgg la de.
Sëriñ, yem leen seen place, yem leen li leen seen maam liggéeyal, yem leen li leen seen bàyyi liggéeyal.
Moo tooñ de.
Waaw, man nag loolu laa ci wax.
Jërëjëf Bas, jërëjëf, merci waay. Bouclé, ziar naa la.
Waaw, sëñ Bada, ñu ngi lay ziar.
Naka mu copain, ci loolu nekk lépp jàmm?
Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
En tout cas alhamdulilah siifal.
Waaw, man comme ni nga wax rek, kenn ku ne am nga droit wax sa xalaat ak sa gis-gis. Man fi may njëkk a commencé. Man dama ne woon sax muy sëriñ yëpp, képp kuy sëriñ, man d'accord tuma sax nga wax ci politique. Xamul ndax man dama jàpp ni sëriñ bu ne am nga say taalibe yoo xam ne ñi Macky Sall lañ àndal, Ñii Sonko lañ àndal, ñii Barthélémy Dias lay àndal. Kon kilifa diine yi ñoom waruñu nangu seen taalibe yooyu noonu gën leen gore. Mooy un. Deux, buñ tollee ci réew moo xam ni ndaw ñi, du ma ni ñëpp nag, am nañu yaru. Ndaw ñoo xam ne tey jii dañuy téye suñu kilifa yi di leen saaga, di leen xas, ndax lan? Politicien. Ñan ñooy politicien? Mooy ñiy ànd tey te ñoo xuloo woon démb. Ndax boo xoolee politiciens yi ànd tey moom dañoo xuloo woon démb, ñi ànd démb ñoo xuloo woon, ñoo xuloo tey. Boo xoolee gouvernement wu Jomaay bi, ñi ci ànd ñu ci bari ñoo doon xas Ousmane Sonko ak Jomaay démb, tey ñoo ànd tey. Kon jàpp naa
ku mel ni Cheikh Diba, ku mel ni Cheikh Diba.
Ay ñoom Mimi Touré ak Cheikh Diba ak Abdourahmane Diouf ak ñoom ñëpp. Kon tey jàpp naa ni politique warul tax, même bu dul kilifa diine sax, koo xam ni kilifa nga rek, politique warul tax.
Moo tëjoon sa waa ji de lat.
Waaw, kon même bu dul politique sax laa wax, xale yi war nañ xoolaat seen taxawaay, xam ne tamit ay bul xool ne diw tey muy man ma ànd ak Macky Sall wala nga ànd Ousmane Sonko, kii wax na loo xam ne àndu te kii dee. Bu ñu xoolee foofu, dañuy wormaal suñu kilifa yi tamit. Ñoom it ñu leen di ñaanaat suñu kilifa yi, tegam toll nañ ci réew moo xam ni bu dee réew mi 50 jeunes la am, 20 yëpp yaruwuñu, dañuy wax leen neex. Kon su ma sañoon ñoom dañuy yor seen kurus di ñaanal réew mi, bañ a waxat ci affaire politique ak yu mel noonu. Man loolu laa leen di gën di ñaan sëriñ si, di leen ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram, muy kilifa yëpp yi nekk ci réew mi, muy képp kuy kilifa diine. Mais dañ leen war a joxaat ci respecté leen. Ñoom it ñu xam cër bi ñu leen jox, genre yooyu noonu. Parce que comme li nga wax rek, live la, ku ne am nga droit wax sa xalaat ak sa gis-gis. Ndax tey yow yaa ngi nii, ñu ne yow tey yaa ngi nii, tey bu la neexoon tey ñu bari dañ naan sëñ Bada dafa contre tey gouvernement bi. Tey boo contre noonu gouvernement bi, fii nga génn nii doo fi génn, li nga waxee doo ko waxee.
Non, man
Kon day wan ni sëñ Bada, loolu day wan ni sëñ Bada lijjantiwul kenn, moom ci dëgg ak ci dëgg, fulla ak fayda, ci loolu lay dox. Lii nga def ni wanewaat na ko, comprendre nga? Waaw, mais dañu nekk ci réew moo xam ni tey ñenn ñi, kenn ku ne xam nga politique bi dafa yàq réew mi, yàq réew mi, yàq réew mi, ba nga xam ni kenn ku lu la neex rek wala sa arrangement rek ci loolu ngay dox. Ba xam ni politique jar na ko. Depuis kañ? Depuis ay ati ati at ñu ci politique rek la ñuy wax, ci politique guddi suba ngoon, guddi suba ngoon. Réew moom kañ lay avancé? Réew moom kañ lay dox? Mais bala ba xam jotul sénégalais yi bàyyi politique bi tuuti, ñu xool réew mi nan la mën a avancé. Dañuy waxtaan, politique bi dafa bari.
Tapote leen, tapote leen waaye.
Xoolal politique ba dafa bari trop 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 trop. Kon nañ xoolaat suñu taxawaay ñun ndaw ñi, xam ne réew mi ñun ñoo ko mën a defar ëllëg. Ñu respecté suñu kilifa yi. Politique sain bu mu la jaral ngay wax lu ñaaw wala di saaga ak yooyu noonu, jaru ko. Li ma wax sànq rek, ñi ànd tey ñoo xuloo, ñooy xuloo démb, ñu xuloo tey démb, ñooy ànd tey. Kon bala yow dina gën di jaajëfalaat rek sa taxawaay, ñëpp rafetluwaat nañ ko. Day wane ni yow ci dëgg rek, comme li nga naan ci dëgg rek ngay dox, xaaroo wéevu kenn wala lijjantiwoo kenn, ci loolu nga nekk. Lii wane waat na ko tey, ndax tey bi nga tafee sëriñ bi, man damay wax dëgg rek, man bi nga tafee sëriñ bi ma gis ne ma Bada mu ngi sëriñ bi lay défendre. Kon di bàyyi gars yi nga jëleen, maa ngi suuf di tapoter parce que tim bi sama tim la, di like, di la di kontaanaat bu baax a baax ci yow.
Wallaay jërëjëf Bouclier, tey amoo moroom, yàlla la fay. Imam, ziar naa la. Imam, nuyu naa la. Moulay, tëjal micro bi waaye. Imam, bu yaa ngi dégg lat, ñëwal.
Maa lay siyaare bu baax, sëñ Bada.
Waaw, ñu ngi lay fay, imam.
Di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, fii la Fii la ëppee.
Waaw, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Di am mbégte bu baax a baax ak contentement ginnaaw bi nga ubbee sa live bi. Te dëgg rek ñor la ba tax nga ñëw di wax ci Seydina Ousmane Sonko. Donc loolu mbégte la bu baax a baax a baax, rawatina ñun ñi nga xamante ni que ne dañuy bëgg Sonko. Maanaam àdduna képp koo xamante ni que ne am na ay nit yu ko bañ, xamal ne am na ay nit yu ko bëgg. Te lépp loo xamante ni que ne jaral na nit ñi, xamal ne kooku it am na ñu ko jaralu dépassé loolu. Te yaakaar naa ko ne ku ne xam na ne ñi nga xamante ni que ne dañoo ànd ak président Ousmane Sonko, ku ne xam na fi ñu ko teg. Kon yaakaar naa fépp, voilà, kon yaakaar naa fépp foo xamante ni que ne teg nañ fa seen sëriñ boobu noonu, fu ko raw teg nañ fa Ousmane Sonko. Te yaakaar naa bu fekkee que ne sëriñ rek la ñuy wax, sëriñ moom de un warul wax loo xamante ni que ne l'islam dana ko ci teg ay yar. Te ku ne xam na ne sëñ boobu noonu tuumaal na Seydina Ousmane Sonko loo xamante ni que ne tey bu ko lislaam woowoon ci penc mi di ko wax ne ko leeralal lii, su boobaa aw yat dana dal ci kawam, ndax mënu koo indil benn dalil.
De un. Kon donc li kilifa gi di wax, nee na Ousmane, Seydina Ousmane Sonko day wax naan bu fekkee que ne sa mbokk moo tooñ, da nga koy woo nga jàpp ci nopp bi ne ko sa waay yaa tooñ. Waaw, te yow mii nag wax dëgg Yàlla li nga def nii loolu lay leeral, ndax tey bu fekkoon que ne dëgg-dëgg bu la neexoon nga ne ànduma ak Sonko parce que ni muy doxalee neexuma, ma ñëw nga ne du ma àtte dëgg, da ngay ñëw rek dal ci kaw Ousmane Sonko et cetera, comme ni ko ñëpp di defee.
Dëgg Yàllaa ko moom. Dëgg Yàllaa ko moom.
Voilà, dëgg Yàllaa ko moom, xul xaq law kaana murran, loolu la Yàlla wax. Donc loolu nga feeñal foofu nag, wax dëgg Yàlla ñoo ñun man dama la ciy sant bu baax, wax dëgg Yàlla c'est la première fois aussi ma monté woo ci sa live bi, xam nga. Mais man tout le temps damay bëgg rek ki nga xamante ni que ne mooy dañ àtte woo dëgg ci mbépp mbir boo xamante ni que ne moo tegu ci acte bi, comprendre nga. Man murid laa, awma sañ-sañu sax di wax ci ñoo xamante ni que ne ay tijaan lañ wala dara, parce que loolu day nuru leneen. Waaye nag bu ko sëriñu murid defoon tey, wallahi dama ciy def vidéo wax ne carrément que ne lii mu def kenn àndu ci, c'est pas normal, amul benn taalibe boo xamante ni war nga cee ànd. Voilà, man loolu noonu laa mel. Bu fekkee bu doon sama sëriñ la bi nga xam moom laa jébul, dama naan ko sëriñ li nga def nii c'est pas normal, ànduma ci.
Xam naa.
Xam nga kenn mënu ma bëggloo koo xamante ni que ne maanaam.
Dëgg la.
Voilà, maa ngi jégalu quoi ci
Waaw, patron bi daa ñëw, maanaam le meilleur chroniqueur dafa ñëw, ndeysaan, Akhenaton, ah, dafa ñëw.
D'accord.
Moom tax rek, waaw, te xam naa ne moom Dëgg Yàlla dama koy gis
Merci. Waaw, merci beaucoup.
Parce que fan yële am na ku fi dugg ñëw naan man noo yow Akhenaton dafay saaga sëriñ si nangam kërëb kërëb, ma ne tekk rek bàyyi ko mu wàcc. Xam nga ñoom dañoo xamul ne il faut ñu comprendre ne ñun ñëpp ay sénégalais nan. Nit boo ko xamul doo ko wooyee ee. Yow xamoo Akhenaton fu mu juddoo, xamoo fu mu yaroo, xamoo fu mu màggee. Amaana yow moo la gën a nekk ndongo daara, amaana moo la gën a nekk booy milieu waga, moo la gën a jaar yooyu yëpp ba pare xam li mu xam. Parce que nit moom kenn ku ne da ngay am say jaar-jaar, comprendre nga. Mais après nga boo jugee ci loolu da ngay jël yoon bu baax bi, yoon bu bon bi. Akhenaton nag dafa nekk ci yoon bu baax bi, jàpp njàmburam, focus, comprendre nga. Mais sëriñ si tey Akhenaton du fekk sëriñ su mat sëriñ mu di ko saaga wala mu di ko wax lu mu ko war wax, du def loolu. Mais nga kantaa nga yow nag, yow nga kantaa yow sëñ bi nga simmi sa mbubbu sëriñ ak ñëw ci kiiwu politique bi, maanaam lin naan maanaam bukki bu sàngoo deru bay. Ah, wax dëgg Yàlla nga boo rombee bukki wala xaj nga xaj dana la mbow wala ñu am soxla ci yow. Parce que sëriñ bu mat sëriñ, wax dëgg Yàlla, talul politique wala bay tal yenn yi. Ama Sénégal ñun ñoo ko bokk, il faut ñu waxante dëgg. Maanaam dama faral diw wala fii laa far ba du ma wax dëgg, loolu moo yàq réew mi. Il faut ñu ànd àndu ndawle, àndu dëgg, te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg, ñoo bokk li benn objectif mooy mu baax. Ñoo bokk benn objectif mooy mu baax. Kon tey nit bu nekkul ci dëgg dañ koy xamal nekkul ci dëgg. Parce que sëriñ bi lii mu def nii, lii mu def nii ba plateau yi ku ne di ci wax, wax dëgg Yàlla nga ah copain, domodaa moo ma gënal maafe. Loolu kenn du ci xuloo, kenn du ci xeex. Mais boo jëlee kilifa jàmbur mu yor réew mi, mu nekk kilifa, nga nekk kilifa, te mën koo boo ko soxlaan dem gis ko, defoo loolu lépp, nga jël micro yi, caméra yi, di ko xas, di ko gaaruwaale ci l'islam, ci diine, ni nu bañee xas, nga xam te ne diine l'islam dañ ne jullit bu xas bokk morootu jullitam, ah, danañ ko dóor 80 yat. Yow nga taxaw nekk kilifa, jàng, denc ci réer, xam li nga war a xam yooyu yëpp di ko def, ay nit taxaw di la défendre, ñooñu ay naaféq nañ, ay saytaan nañ, te li ñu koy défendre yëpp seen poche nag moo tax ñu di ko défendre, ak maanaam bëgg sëñ bi teg leen fenn, jox leen gëdd, jëggal leen jox gëdd dong, parce que boo leen gisee da ngay xam ne ñi lekk ñu naanuñu. Man xam naa Sénégal, xam naa ni muy doxee.
Wallaahi.
Léegi nag sëriñ si fi mu toll nii dañ ñu poñe. Fi ñu poñe mooy lan? Mooy dañ ñuy wan ne ñoom doole Yàlla nan yor, ñoom ñooy def, ñoom ñooy dindi, or que c'est faux. Gis nga, ñun dañoo denc biir, ñun ñëpp ay ndongo daara nan. Gis nga njëriñ ak lor, Yàlla suñu borom rekk ko yor, joxu ko mbindeef. Dund ak dee joxu ko kenn, ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën ci mbindeef. Nit bu mësaana tuub sax, ah, Yàlla danaan ko bu nee laa ilaaha illallaah nangul ko, la ca biir man la, man maa koy àtte, loolu sa yoon nekku ci.
Dëgg la, wallaahi dëgg la. Am na loolu.
Ñëpp xam na Loolu léegi nag beneen mbindeef nag mënul jóge fële ñëw.
Danaa la ci wax tuuti rek.
Waaw.
Waaw, danaa la ci wax tuuti rek. Yonente bi am na boo xamante ni que ne ñëfar yi ñëw na di am ay laaj yuñ ko laaj, mu fàttee wax incha allah, daal leen dem leen, danaa leen tontu. Suñ borom daa ne ko ah, ginnaaw nag yaa leen tontu nag, téye naa man mi doon joxe ba xam nooy def. Nga xamante ni que ne yonente bi toog na 3 fan yoo xamante ni que ne wax yu dikkalu ko, ba mujj gi waa Màkka commencé di ko ree ba mu naan day dem ci montaan ba pour xaru. Nga xam ne kon Yàlla suñu borom rek Moo fi nekk te Yàlla kenn moomu ko.
Kese.
Yàlla moom
Léegi nag ñoom ñii dañ ñoo napp ci loolu nga wan nañu ñoom dañ lay rey wala dañ lay liggéey wala dañ lay gaare wala nangam. Déedéet, fii Yàlla rek sawaay moo mën a njëriñ, Yàlla moo mën a lor, amul mbindeef bu ko mën. Xanaa kay Yàlla moo ciy ànd wala mu bañ ci ànd. Yàlla bu ko neexee ne kii la, kii la, kenn mënul ci Papa Ndiaye. Waaw, Akhenaton, ziar naa la. Dama prolongé lu bëri, maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay.
Ku tedd ki, ñu ngi am mbégte ci yow, di la ziar, di la jox sa wàccu.
Fii la ëppee, fii la ëppee. Ma lay xamal daal, Akhenaton frère, yow bu la kenn diaboliser ak tarixa yi naan noo Akhenaton, bul ragal, bul daw, bul en arrière. Sëriñ bu fi wax lu mu war a wax, génnal nga dénoncé ko, teg ko ci taabal ji. Barke Alxuraan, kenn mënul ci yow ñaari salaamaaleykum.
Jërëjëf.
Te bu la kenn diaboliser ak kii, parce que man xam naa.
Dëgg la, dëgg la. Xam nga ñiy wax dañoo xamul. Te c'est normal. Xam nga kiy wax di wax ci yow te xamula, lu ñu ñàkk a xam ci yow rek lay seede. Kooku nag bu la Yàlla dimbalee, yëkkati la, am lu mu def ci yow, loolee dafa war a jur nga xam ne kii di wax ci yow moo xam lu ñaaw la, aw safaan wu méngoowul ak ni nga mel ci xam. Bu la Yàlla dimbalee ba nga xam ne kii li muy wax ci yow umpule la moo tax mu di ko wax, dangay am yërmande ci moom, ñaanal ko Yàlla mu gindi ko ba mu xàmmee ràññee, ndax bis bu ràññee li muy wax dootu ko wax.
Dëgg la.
Kon kooku bu la Yàlla dimbalee doo ko mere, doo ko tontu, doo fayonteeg moom. Dangay am cofeel ci moom ak ñeewantu, xam ne ñàkk a xam moo tax muy wax, waaye bu xamoon dëggu, ndax mën ngaa xam ba noppi nekk kàccoor, waaye boo xamee ba noppi Yàlla def ci yow dëgg, nga ragal Yàlla, xam ne Yàlla boobu ñuy wax ci fatihatul kitaab, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Njëriñ ak lor Yàlla rek.
Voilà, Yàlla boobu ku ko xam, xam ko xam bu wér, ragal ko ragal bu wér.
Dëgg la.
Boo xamee ci nit dëgg, mënoo jël dëgg ga teg ko fee di ko sosol ci loo xam ne ci sa yëg-yëg rek nga koy def. Kon léeg-léeg nit yàkk ma lu ne, waaye ndeysaan damay am cofeel ci moom, dama koy ñeewantu ndax damay xam ne xamul. Damay ñaan Yàlla mu gindiku, ñaan Yàlla mu xamal ko, ñaan Yàlla mu ubbi ay bëtam. Ndax ñooñu Yàlla di wax ci alquran naan summun bukmun umyun googu, dañoo jàpp ne Yàlla dafa am ñu mu ko jagleel, waaye bari na ci biir ñuy woote jullit, nekk ci jàkk yi di julli, sol seeni yëre, yor seeni kurus di tëkkuwaate.
Dëgg la.
Fekk Yàlla moo kastre, moo tëj seen bët, tëj seen nopp, tëj seen xol ba ñi ngi julleek ñëpp, di defandoo ñëpp lépp, waaye bokkuñu ci umma bi.
Bëri na, bëri na, bëri na koy ñooy koy romb ca jàkka ja fekk ne noonu Yàlla, waaye bëri na koy romb ca barabu fawukaay ba fekk ne xaritub Yàlla.
Yàlla mooy def loolu, Yàlla mooy def loolu. Yàlla ku naqaree peeg la. Yàlla ku naqaree peeg la. Ndax li tax mu naqaree peeg mooy danga ko mënul na ciix téye. Yàlla dafa doy waar. Mooy loolu ngay wax, li nga wax ni lu doy waar la, dialectique bu mag nga indi. Kon boo ci bëggee noppalu nag, da ngay def comme yow mii ni ngay def. Mooy lépp looy wax nga xam ne sa xàqulaahi taala nga koy wax, wax dëgg. Xooloo ku lay neexal, ku lay saaga, ku la jox milliard ak ku lay xas ak sa yoon nekku ci, da ngay xool ne lii ngay wax mooy lii neex Yàlla te mooy dëgg te mooy alal, nga wax ko ngir Yàlla. Nii ngay def bu ci jóg.
Pape Samba.
Bu loolu weesoo,
Waaw.
Jëmm ji ñu teg ci kaw.
Waaw.
Mu wax fi ay wax yoo xam ne ñun ñëpp dégg nañ ko. Ba mu ko waxee ñun ñëpp mu naqari ñu ñaawlu ko, waaye suñu yar ak suñu teggin tax ñu sëgg bàyyee mu jàll. Jàpp ne da ko rëcc, xëy na du dellu si ci lu ñu mel. Ñu toogaat ba barki démb mu waxaat ay waxu gaaru waale. Ku mënul da ngay bàyyi. Ñi mënoon gan nekkatuñ fi, ña nga Maroc. Waxa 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 wax lu ne nga wax ci.
Loolu moom dafa leer moom.
Loolee nag
Loolu moom.
Ay gor su set wicc boo leen di cokkaas, di leen tooñ, di leen cokkaas, ñuy moytu, dafa am foofu bu ñu fa àggee dañuy sës, dañuy taxaw wëlbatiku jàkkaarloo ak yow. Lu tax? Ndax ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañ, Yàlla rekk fi ne, kenn newu fi. Yàlla kott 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 moo fi nekk.
Wallahi wallahi.
Kenn newu fi.
Ñun ñëpp daañu dem, moo fi des. Boo léegi moom la ñuy jàkkaarloo.
Kese. Dëgg la.
Kon ku wóolu sa maam wala nga wóolu sa sant wala nga wóolu sa mbooloo ci tànt ba tax nga génn di tëkku ñi ay jaamu Yàlla Yàlla bind comme yow nga di leen tëkku ci kurus, wallahi xamuloo Yàlla. Yàlla xadaraam, xadara Yàlla, cëru Yàlla du ko def ci doomu aadama. Benn doomu aadama boo gis mu taxaw ci mbooloo du tëkku doomu aadama, xamal ne amul benn cër ci Yàlla.
Yorul dara. Amul dara, dëgg la, dëgg la.
Kuyub Yàlla ba kenn du fa am cër di wëlbatiku ci jaamu Yàlla di leen ca tëkkoo. Ku koy def amoo cër ci Yàlla.
Déedéet, wallahi dëgg rek a neex.
Ñun Sénégal lañu dëkk, juddoo Sénégal, juddoo ci tarixa yi, sama yaay di murit, sama baay di tijaan, man mii di wax ak yéen.
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la.
Sama waay, sama ndey murit sadiq, sama yaay, sama baay di tijaan.
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la.
Sëriñ Murtada Mbàkke caatu Cheikhul Khadim moo tudd sama bopp bi, sama tur yi moo ma ko jox, moo tifli sama bopp bi.
Dañoo xamul rek. Dëgg la, dëgg la.
Ndax wëllërente ak sama waajur bu góor. Man damaa saf ci tarixa yi ba saf ci sàpp.
Dëgg la. Sap.
Waaye nag du ma topp, du ma topp
Ki la tudd mënta ñàkk. Ki la tudd, ki la tudd faaw nga mel noonu. Ki la tudd, gisoo taawam bi, sëñ Maam Mor, gisoo murid yi dañ naan ko gëmoo dara, sëñ Maam Mor Mbàkke, gisoo ko?
Ah, waaw, noonu lay demee.
Ki la tudd, ki la tudd la, ki la tudd arabisant la, maanaam moom nii la def.
Waaw.
Nii.
Xam nga lu tax?
Maanaam moom, waaw, nekkul ci yooyu. Waaw, moom
Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, lan moo ci topp?
Waaw, moom, waaw, maa la wax loolu.
Li ci topp, ihdina siraatal mustaqim.
Maa la wax loolu, moom ci loolu la nekk.
Nekk cocc.
Moom boo naan ko jumaay diw wala jumaay diw sax naan la déedéet, kon du ma fa jullee, Jumaay Yàlla rek.
Wax na dëgg. Waaw.
Waaw.
Waaw, loolee nag.
Mais yow xanaa kon yaa ngi doog a wax, yow kay yaa ngi doog a wax, kon c'est normal nga mel nii. Loolu la.
Mooy li ma la wax, dañoo xamul rek.
Yow kay di nga dégg lu ne, kon dégg ko dara.
Man yow ma ne la man dara safuma di, xanaa xamoo loolu, ndax lu tax xam nga lu tax dara safuma?
Ah, di nga dégg, di nga dégg rek.
Parce que Parce que ñu bari xamuñu.
Di nga dégg de.
Benn, ñu bari xamuñu, te man wuruma, man yoon yi ma taxaw, li may défendre mooy lu yiw, mooy lu baax, mooy lu Yàlla gërëm, loolu lay défendre. Képp sëriñ bu nekk ci li Yàlla gërëm, teg sa tànk fi ko mag ñu baax ñi ñuy wax tegoon, kooku sama sëriñ nga, sama lépp la, danaa la gañ, jox la sa wàccuwaay, di la jéem a roy sama kéem kàttan ngir àgg ci borom bi subhanahu wa taala. Képp ku ma ci gis nga mel neneen nu bokkul ak loolee, du ma dugg ci say mbir de, waaye man la ma nekk te mooy bëgg a tabax Sénégal mu baax ba ku nekk man cee gis sa bopp, te awma ci kenn ku ma ci àndal ku dul kii di Ousmane Sonko, ma yëgal sama loxo te ko làqatu ma, nëbbatuwuma, muy sama choix.
Très bien, waaw.
La ñuy def la may def ak moom pour tabax Sénégal Mu ngoog, ku mu doy nga ñëw ànd ci, ku mu doyul am nga sañ-sañu ne ànduma ci, ma respecté la ko, nangul la ko, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bopp, kenn moomu ko, ku ne am nga droit ne kii lay àndal.
Ragal féete day xañe wërsëg. Waaw, waaye ku la fekk si ci terrain bi nga jàmbar la ak moom, dëgg la.
Mu ngoog, ku ñëw ñu politique nga farfee ma farfee ñu jàkkaarloo. Maanaam rek ñu jub, ñu xam kenn ku ci nekk foo bokk, looy def, yëf yi leer, mais mënoo yow nga yore mbalaanum cëriñ ba noppi bëgg a ruur toolu politique di politique, buñ la nee duut baaraam nga ne man sama papa, sama maam, sama lii.
Déedéet, mënta ne di tëkkuwaate, waaw.
Loolu nee naa leen Cheikhul Khadim jàngale wu ko, Seydil Hadji Malick jàngale wu ko, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jàngale wu ko, Maam Limaamullahi jàngale wu ko, Cheikh Saad Bouh Abi jàngale wu ko, El Hadji Omar Foutiyou Tall jàngale wu ko.
Déedéet, déedéet.
Tareex yii ñuy wax ci réew mi dañ cee saf sàpp, ñun xam ko judd ñeewuñu ci kenn tareex yi, muy murit beeg xaadir beeg laayeen bi, tareex yëpp laa wax, ñeewuma ci kenn ku ci am aw sant man mii.
Dëgg la, wallaay.
Dama caa xam lu bari, ruur ci bu bari, xam la ca ne, yër ko ba toog. Xuppaate bi moo war a dakk.
Wallahi, di menacé.
Xuppaate bi du teggin. Xuppaate bi du yar. Xuppaate bi du nawloo say morom. Xuppaate bi du dara lu dul yëg sa bopp. Di woy sama maam. Même li nga xam ne moo nekk ci sa maam, bu ko sa maam defoon ci yow, ba nga yor kurus gu mën a loraate, kurus gu mën a rey, même boo ko yoroon, waroo koo jël di ko xupp doomu aadama yi. Lu tax? Yàlla la ëpp doole fuuf. Bés bu nekk nit def ko junni yoon lu gën a garaaw liñ la def, te xuppul kenn, moom Yàlla ma nga toog di xaar. Di sant suñu waajur yi bañ ñu waajalee, jur ñi fiñ ñu war a juree ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, jàngal ñu. Dégg naa ko moom keroog Moustapha mu ne seen waajur wu góor Abdul Aziz Sy Junior daf leen a jëlaloon benn naar mu gànnaar, mu di leen jàngal alquran. Naar bi mënoon a jàngal soxor ba di ko duma ba mu yéene ko ne bu amoon fetal da ko rey. Sama xel dem ca naaru gànnaar ba sama waajur jëlee woon gànnaar, man mi tabax am taax mu bees taq, dugal ñu ci ñun samay frère, ñun ñëpp, mu jëlee naaru gànnaar di ko fay weer wu dee, mu ñuy jàngal alquran ba ñu wàcce alquran. Ñun ñii.
Dëgg la, dëgg la.
Donc li ko waajuram defal la ma sama waajur defal.
Waaw, dëgg la de, dëgg la, waaw, dëgg la de.
Moom li mu am ci ay waajuram, man mii loolu la am sama waajur man.
Dëgg la de, wax dëgg Yàlla, loolu de ayut. C'est que sénégalais moo dul déglu rek, sénégalais du déglu de.
Voilà, kon nañu respecté te nawloonte rek.
Dañoo am complexe sëriñ si daal, ñoom dañoo am complexe sëriñ si daal. Moo tax yenn sëriñ su ndaw si dañuy sonal ci réseau yi, dañuy sonal ci TikTok yi, parce que comme sëriñ su mag si ñoom ñoo fi nekk di nappe, di tëkkuwaate, di wane ne affaire bi ñoom la, noonu lay mën a demee rek.
Nañu bàyyi, nañu ba loolu, ñoom ñoo ciy perte. Ab sëriñ du tëkkuwaate. Ndax ki bàyyi léppam ñëw topp ci sa ginnaaw ngir yaakaar yiw ak tedd nga ci yow, bëgg laa roy ngir ba mucc, ngir bëgg a mucc ci borom bi. Kenn forcé wu ko. Kenn takk ko buumu jaam. Ci coobare boppam la ko defee. Kooku yow war ngaa am warma, war ngaa am rusukaay, war ngaa am li nga maam lépp looy sàmm ba sa doxalin, saw cër, doole du ci génn, xuppaate du ci génn. Ndax ki la topp te xuppuloo ko, boo ko xuppee moom bu siggee xool la ne kii man maa ngi am lu ma yaakaar ci moom, mu di ma napp ak di ma xupp. Kon est-ce que li ma ko topp du caage ne dama koo topp parce que dafa takk buum sama baat? Te takkuñu buum ci baatu kenn, kenn ku ci nekk ci sa coobare bopp nga toppee nit ngir bëgg fa yiw.
Kese kese de.
Boobu cër bu la ko taalibe joxee topp la, cër boobu nga xam ne cër boobu cër gënu koo màgg. Ñooñu da nga leen a war a jox seen war ma, delloo leen seen wàccuwaay. Ndax nit ki xool ba ñëw na yaa ma doy, maa ngi topp ci sa ginnaaw ngir nga nekk sama royukaay. Nga wëlbatiku, dégg nga maam, di tëkkuwaate. Boo toogee ci photo yi di wax, di wëndeelu, di xaqataaye ka riyee. Te xadara yooyu dafa am lu mu laaj. Xadara tasawuf, moo xam murit la, xaadir ak tijaan, moo xam nu mu tariqa yoonu tasawuf la, dafa am lu mu laaj.
Dafa am lu mu laaj de. Munoo tooñ ba pare ñëw toog xadara di ñaan mu nangu de, moom mënta nekk.
Am waxin, Am doxalin, am lépp lu mu laaj.
ak koo mën a doon.
Waaye toog ci xadara di wëndeelu, di xaqataay, di comédie, di dugg ci lu ne, di xaste, di tëkkuwaate. Loolu du xadaratu Cheikhuna Ahmad Tijani, loolu du xadaratul Cheikhul Xadim. Ñoom ñëpp dañoo nekk ñoo xam ne dañoo yar seenu njaboot, yar leen ci, dégg nga maam, melokaan yoo xam ne moo taxoon yoonu tasawuf jóg. Tasawuf gi xam ngeen fu mu jóge? Tariqa. Ah, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna, xulafaa u rachidina yi taxaw, Seydina Abubakrin taxaw ne may jiite mbooloo mi, ñu def ko xalif. Mu génn àdduna, ñu xëcc Seydina Omar teg. Mu génn àdduna, ñu teg Seydina Ousmane bun Affan teg.
Ñu faat ko.
Mu génn àdduna, ñu teg Ali Ibnu Abi Talib. Mu toog ci xilaafa gi, xilaafa gi xaw a yëngu ndax Muawiya Ibnu Abu Sufyan, ñuy xëccoo xilaafa gi ba Seydina Alioune génn àdduna, Muawiya jël toog ci xilaafa gi, muy cinquième xalif.
Li nga xam ne ku réer du ko xam, dëgg la.
Ah, xilaafa Muawiya dëgër, metti, xeex bu metti am ci ba Muawiya génn àdduna, doomam donn ko.
Yazid.
Foofu la nit njëkkee donn ci diine.
Yazid la, dëgg la.
Yazid Ibnu Muawiya, Muawiya Ibnu Abu Sufyan. Foofu la ñu njëkk nit amirul muminun ci islam génn àdduna, doomam donn ko.
Wax nga dëgg de.
Yazid, Muawiya.
Wax nga dëgg, wallaay.
Yazid di ku tàng, ku am doole, dugg Màkk, fagagal ña fa nekk yépp, surafaaw yi nga xam ne ñooy deretu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekkoon Màkk, mu fagagal leen. Màkk rey fa ay nit ñu dul jeex. Deretu yenant yooyu nga gis nekkoon Màkk, doon garder Màkk, moo Yazid rey si ñu bari, jël Màkk téye ko. Gàddaay googu ñu gàddaay génn Màkk, ñooñee di yenoon di ay deret ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, surafaaw yooyu ñoo génn dugg ci àll bi, dem lëlu, génn Màkk, génn dem ca àll ba, ca désert ba, def seeni xayma, toog di jaamu Yàlla, di zikkar.
Moo tax gis nga Akhenaton, nit bu xasee bañ rek bañ na. Xoolal, gis nga foofu boo fa duutee sa baaraam, xam nga Yazid Ibnu Maawiya mooy baayam. Maawiya, xam Maawiya, Abu Sufyaan mooy baayam.
Doo ko jur.
Abu Sufyaan, xam nga Abu Sufyaan daa bañoon, daa musa bañ moom, doon xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko xeex ba ci fatu Màkka bi, ci la doog a nangoo, ci fatu bi nga xam ne amatul pexe, ci la doog a nangoo. Xanaa xamoo ne gis nga, xoolal Ousmane Sonko, dëmm yi ko topp, ay Cheikh Diba ñooñu, ay Mimi Touré, ay Abdourahmane Diouf, noonu nan mel. Maanaam kiif kiif, maanaam liy yàqu ci Pastef, ci biir Pastef la jóge, lay jóge, mais jógewul ci biti.
Maanaam dëmm yooyu, kaymaa yi.
Dégg nga de? Waaye ñooñu ràññee nañ leen ñoom ñëpp te ñoo ngi seeni tànk. Incha allahu rabbi, li ñu bëgg duñu ko am ñoom.
Ah, mi ngi noonu de.
Loolu mooy li am. Kon
dañoo bëri pexe te bëri doole de.
Lii may wax mooy mboorum diine ji ñuy wax l'islam fii la jóge. Keroog ba Yazid wuutoo waajuram wu góor Muawiya, keroog la doon nante ci biir diine am.
Dëgg la.
Waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba ci Muawiya doon nante amul. Dañuy shura, waxtaan bu juboo, xool ku toog ñu ne ko yaay toog. Kon shérif yooyu di deretu yem sallallahu alayhi wasallam, ci seenu xayma ci lañu sosee yoonu tasawuf gi. Muy dëddu àdduna, muy sala, muy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi googu Yàlla di wax. Ñoom moom lañ topp. Teg seenu yoon.
Dëgg la.
Di jaamu seen Yàlla. Di julli ci yonent bi kéem lu ñu mën. Ndax tasawuf lenn moo ko tax a jóg, mooy julli ci yonent bi. Di tabbu ci yonent bi, di julli ci yonent bi foo toll. Tasawuf liñ coow li muy bari yëpp, benn jubluwaay ko tax a jóg ci cosaan mooy julli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ndax julli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dafa am ay maqaama ak daraja yoo xam ne jaam mënu ko xam.
Dëgg la.
Lii mooy tasawuf, liñ ciy coow lépp lépp, tariixa yëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad moo ko tax a jóg. Lii mooy yoon tasawuf. Te loolu Yàlla moo ñu ko sant.
Dëgg la.
Yàlla moo ñu sant ñuy julli ci yonent bi fu ñu toll, ndax mooy suñu gàllaaj. Nga bàyyi fa loolu naan ay vulgaire violeur, nga bàyyi fa loolu di wax ay wu neex ak ay wu naqari ak Maroc.
Dafa ëpp nag, dafa ëpp de. Billaay dafa ëpp. Tooñ la de, tooñ la de, tooñ la, dafa tooñ nag.
Da ngay seet lii.
Dafa tooñ de.
Mais Akhenaton, maa ngi lay ziar ba sëñ Bada.
Waaw.
Akhenaton, xam naa damay fàtte, man la Ibula King, sama waa ji, maa ngi lay ziar. Kilifa gi.
Waaw, yow de yàgg nañu.
Dafa ñaaw quoi.
Yàgg nañu.
Kilifa. Kilifa warul wax yooyu.
Wallaay. J'espère que yaa ngi si jàmm.
Waaw.
Sant Yàlla, Alhamdulilah, sant bu
ci jàmm.
Waaw.
baax.
Xam nga man sax gëj naa yéeg ci live yi nga xamante ni dañuy wax actualité ci wàllum réew mi quoi. Mais Akhenaton, comme ni nga ko waxee, dafa tombé tey ñu fekk ñu bokk live tey. Parce que yow xam nga ñu depuis 2018, 2019 la ñu xamante bokk di xeex Macky Sall, nguur gi fi nekkoon. Comprendre nga? Ba Yàlla defal ñu ci ndam tey ñu réussir ko. Man dama jàpp nag ni lu ñu war mooy ñi fi nekk ñu bàyyi la ñu liggéey. Mais comme dafa am nag ay kilifa yu ñëw bëgg leen nag xeex, maanaam di leen yàq, di yàq, maanaam di wax ci ñoom lu ñaaw. Ñun nag dañuy sol mbubb ba ñu soloon bu njëkk faire face Macky Sall, moom la ñuy sol actuellement nag faire face ak ñoom. Man li may wax mooy li may wax du ma ko nëbb. Ousmane Sonko, ñun ñëpp nekk ci laay bi xam nañ ne intérêt réew mi la fi nekkal, réew mi lay liggéeyal. Ñun ñëpp loolu am nañ ci conscience bu leer. Kii di xas nag Ousmane Sonko, ñun ñëpp xam nañ ne intérêt boppam la fi nekkal. Comme moom ay intérêt moom la fi nekkal, parce que li mu daan am bu njëkk amatu ko, mooy daan toog nit di la jox ay milliards. Ñi fi nekk duñ ko def parce que ñoom dañuy xeexal seen réew, maanaam seen intérêt réew la ñuy jiital ci lépp. Moo tax du ñu jël koom-koomu réew mi di ko jox benn mag boo xamante ni liggéeyoo, da ngay xëy di toog di nelaw. Ñii duñ ko defal kenn. Lu tax? Parce que ay
Loolu day arrière réew.
Voilà, maanaam ñi fi nekk.
Fi ma nekkoon ma continuer ko, dinañ ñëw ci loolu.
C'est que dama bëggoon wàcc rek, xam nga daa am lu ma bëgg a def nii, c'est que dama bëgg tënk rek dem quoi, après nga continuer, parce que li nga wax c'est important quoi. Mais dama bëggoon rek jox ko benn baat moom mu xam leen na. Gis nga, mën na wax lu ko neex, mais gis nga bis bu bàyyiwul di tudd Ousmane Sonko di wax wax yu ñaaw ak sëriñ ku ak ku ko mënti jur, moom mi ci boppam dañuy toj lëfal ndayam. Fii ñun du ñu may benn kilifa muy saaga Ousmane Sonko.
Bul saaga, bul saaga.
Non, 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 damay xam nga lu tax, parce que ñii il faut que ñu xam ni moomuñu nit ñi.
Non, bul saaga, bul saaga.
Ñun intérêt réew mi moo ñu gënal lu ñu am. Ma ne intérêt réew mi moo ñu gënal lu ñu am, te Ousmane Sonko dafay sàmm intérêt réew mi.
Mais bul saaga, bul saaga.
Du ñu may benn kilifa mu koy saaga. Man mi sax, man mi doxee yow ci kilifa yi.
Maa fee mu gënal doomu daanu.
Am naa ci kilifa. Ma ni non, xaaral ma lay ak na s'il vous plaît rek kilifa.
Non, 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 ah, da nga non, xam nga saaga bi, xam nga yow xam nga ma.
Waaw, loolu la quoi, voilà.
Danga maa fekk ma nekk foo xam ne di wax ci diine, di wax ci lislaam, di wax ci mboolum histoire ak di mboolum diine. Loolu waruñu, maanaam li ngay tere sa sëriñ waroo ko def yow.
Dëgg la.
Xam nga moom mii yàgg nañoo xeex, ñoo ànd. Ñu ànd di ànd ak Ousmane Sonko, ma di ko déglu sànq ba léegi fi ma fekk ak fi mu daanele. Lu ma ko bëgg bëgg bëgg, lu ñu àndandoo àndandoo, bu jàddee dama naan ko da nga jàdd.
Dëgg la.
Xadara bu nekk dafa am lu mu laaj.
Jataay bu nekk dafa am lu mu laaj. Sëriñ bi wax ji mu wax ñu ngi koy ñaawlu. Nga ñëw yow di wax wax ju ñuy ñaawlu.
Dëgg la waaw.
Mënoo yey kenn.
Déedéet, déedéet.
Maanaam mënoo fekk lu Yàlla tere, nga di ko ñaawlu, bëgg koo faje lu Yàlla tere. Bàkkaar. Bàkkaar du saafara bàkkaar.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc lu manti xew, nañuy ànd ak suñu xel, di ànd ak suñu xol, di xam-xam.
Waaw, dëgg la. Waaw, surtout loolu.
Bu la nit defee ab safaan, nga fexe ba faj safaan ba ci yiw ak loo xam ne Yàlla dana ko gërëm, te ku ko dégg xam ne yow mii kat yar nañ la, yow mii kat Ousmane Sonko mi nga àndal am na chance, yow mii kat ni ngay fajee li la naqar yi mooy da nga koy teg ci xam-xam, teg ko ci yiw, teg ko ci dal, teg ko ci wax joo xam ne boo ko waxee mu mën a dugg ci nopp bu ne.
Surtout loolu.
Man ci loolu laay woo ñëpp. Ci loolu laay woo ñëpp. Waaye dagg sànni boo ko defee ñëpp def ko, yow ki ngay ŋàññi loo ko ëppalee, loo ko tane.
Non, baaxul noonu.
Baaxul.
Dafa juum, dafa juum.
Jamono, waaw, jamono bu xadara bu nekk am na lu mu laaj. Fi mu ñu fekk maag yow ñu dugg ci mboorum histoire, maag yow Bada di wàcce di teg benn par benn. Dafa am solo. Ndax waxtaan wii ñuy waxtaanee, ki nga xam ne mooy ndeyu mbili waxtaan gi, moom daf ne moom sëriñ la, kilifa diine la, ci ay maamam la ko jëlee yooyu. Diina jooju, diina jooju dafa am fu mu jóge. Ci Yàlla la jóge. Inna diina inda Allahi l islam. Yónni ñi mu war a yónni ñu wàcce ko. Ñooñu jàngal ñu diina jooju, wax ñu diina jooju ni mu tëddee, ñun ciy bokkee, nuñ ciy pratiquer ak yan njariñ ñoo ci am ak i safaan. Loolu di law, di law, di law ba dugg Sénégal entre neuvième et 10e siècle. Fekk fi ay ceddo yoo xam ne ay buur lañu woon, ñu téye réew mi. Am doole lool, nekk ay buur. L'islam bi di law ba dugg ci réew mi. Fekk fi ay ceddo, ceddo yu tuub dugg ci l'islam bi, ñoo njëkk a mos l'islam, ceddo yi. Paaleenu Kajoor gi ak jóobeenu Kajoor gi ñoo njëkk a mos l'islam. L'islam bi soog a ñëw, du n'importe qui moo ciy tàbbi. Boobu buur bi moo ci dugg ak waa njabootam, ñoo njëkk a tuub nekk ay jullit. Dagg yaak ñi ci des ñëpp ñun leen yéen mënagu leen koo nekk, xaar leen ba ci kanam. Buur yooyee, paaleen gi ak Njóobeen gi, ñooy mag, ñooy magu diine lislaamu Sénégal gi. Ku fi am diine xam ko, ci ñoom ñoo la ko jàngal, ci ñoom la jóge. Mooy daaray Pire ji, université Pire ji. Moo law ba dem ci daaray Kokki googu. Ku fi jàng ci réew mi fa nga jàng. Ñaari daara yi, ku fi nekk kaang foo de fi nga génne.
Dëgg la.
Réew mi dafa am mboor, dafa am histoire, te bu coow baree ku nekk di wax dafay baax. Lu waay xam ci mboorum réew mi, histoire bi ñu indi ko teg ko, laayante biir ba kenn ku nekk xam li ñuy wax. Mag ñu baax ñi baax nañu, mag ñu baax ñi ñuy wax. Bu ñu baaxee, xam ngeen lu tax mag ñu baax ñi baax? Mag ñu baax ñi dañoo amoon ay mag yu leen mag yu baax. Mag yu baax yooyee dañoo amoon yeneen i mag yu leen i mag yu baax. Baax gi dafay nekk mag ñi di ko jokkalante ba mu agsi ci ñun. Mbaax mi du tàmbalewul ci mag ñi ñu xam de.
Déedéet.
Maam Borom Touba, maam Mor Anta Sali, maam Mor Anta Sali, maam Mor Bal, maam Balla Mbàkke, ñoom ñoo ñee ña nga jànge université Pire. Seydi Hadji Malick kazalika, boo jëlee ay maamam, ñaari maamam jàng ñi nga jànge université Pire. Donc mag ñu baax yàgg nañu ci réew mi. Baax ya ñu baax ñoom mag yooyee ak magante googu moo law ba agsi ci suñu mag ñu baax yii ñu xam. Diine dugg na Sénégal mat na 1000 ans. Nit yàgg naa baax ci réew mi ay junni junni at, nit ñaa ngi baax ci réew mi, nekk ci biir diine. Lii xew Sénégal du mbirum bërki démb ak gannaaw bërki waati démb. Loolu Sénégal dañ ko war a xam.
Dëgg la de.
L'islam dafa yàgg ci réew mi, diine yàgg ci réew mi. Kon nañuy rafetalante, di yéenante. Bu ñu mënta ànd ci ay politique, kenn ku ne am nga droit far fi la neex, waaye la ngay bëgg ca fa nga far, ma bëgg ko ci fi ma far, bu ñu ko jeexee nañ ci seppi bëgg Sénégal ak tabax Sénégal ngir Yàlla tax.
Wallahi, wallahi, te muy dëgg. Waaw kese, bàyyi fanatique bi, bàyyi parparloo bi.
Lii mooy li am. Waaye moom Moustapha mi, c'est normal ni muy def mu di ko def ci politique ak di gaariwaale Ousmane Sonko. Ndax koo xam ne Tiwaawan ga nga dëkk, Tiwaawan ga mu dëkk nekk faak ay mbokkam ak i nawleem yu sant si comme moom. Ñoom ña mu dëkk la amuñu jàmm ci moom, moom mii.
Waaw, waaw, loolu de am na moom.
Tiwaawan ga mu dëkk laa la wax. Nit mu amul jàmm ci biir mbokkam, Naka la koy amee?
Loolu kay am na.
Voilà.
Dëgg kay kenn du ko ragal wax, loolu kay am na chaque jour nga gis ko boo tapé ci YouTube bi di nga ko gis.
Yàlla rek moo fi nekk. Xam nga dëgg, xam nga lii lépp moom moo ko sabab. Am na nu mu doon waxee, nu mu doon toogee, nu mu daan wormaale boppam. Du dem ca marché ba, moom moo dem ca marché ba tàggee fa boppam. Ci aw waxin ak jëfin.
Jamono wallaay
Tiwaawan nga mu dëkk, ci biir Tiwaawan nga mu dëkk ak i mbokkam. Nii mu ñuy def nii mu ñuy def di ko def Ousmane Sonko, moom lay def ay mbokkam ci biir Tiwaawan.
Heure bi daaw rek mi ngi fi doon attaqué sëñ Moustapha Sy
Kon man def gi du ma saf, ndax mbokkam yi mu bokkal ca biir mbokkal deret noonu la leen def.
Dëgg la de.
Kon ñi ngi koy sàkku ci moom mu delloo si xelam. Na delloo si xelam, warmaal ak njabootam, warmaal boppam, dellu si xool fa waajuram yu baax ya tegoon seen tànk, mu teg fa tànkam. Maam deesu ko tiitaroo. Maam kenn du ko tiitaroo. Sët boo gis mu tiitaroo maamam rek, maamam raw na ko. Ab sët day fexe raw maamam wala mu tolloog maamam.
Dëgg la tamit dëgg.
Waaye sama maam, sama maam, sama maam, foo dégg ku koy wax rek, xamal na maamam da koo bàyyi ca mbooy ga dem yoonam.
Dëgg la de. Dégg naa dëgg de.
Kon nañu góorgóorlu, voilà, nañu góorgóorlu ñun ñëpp te nawlonte.
Wallaay xanaa
Te ki gën ci ñun mooy ki gën a ragal Yàlla.
Dëgg la, waaw.
Yàlla ko wax de.
Dëgg la de.
Ki gën ci ñun mooy ki gën a ragal Yàlla.
Noonu la demee. Wallahi sénégalais loolu la war a xam nga te xam ne sëriñ si duñ Yàlla.
Am maam, sa maam mën naa baax, am wilaaya gépp, am lépp, Yàlla defal ko lépp sa maam. Waaye li Yàlla defal sa maam, yow moomoo ko.
Déedéet.
Mënoo koo tiitaroo, mënoo ko def aw yet di ko dóoree Sëriñ Bada Kéemaan wala nga di ko dóoree Akhenaton.
Déedéet. Déedéet.
Wala ak tooñ la.
Mënta nekk, déedéet.
Sa maam li mu am moom la ko Yàlla defal, yow li nga am yow la ko Yàlla defal. Yàlla du jaawale ay jëf, du jël jëfu sëñ Bada Kéemaan di ko jox Akhenaton, du jël jëfu Akhenaton di ko jox bouclier wala keneen ak keneen ak keneen. Yàlla du def loolu, du jël jëfu jàmm di ko jox kenn.
Déedéet, dëgg la de, wallaay.
Kon nañu war malante te xam ne xuppaate jeex na ci réew mi.
Waaw, dëgg dëgg.
Xuppaate dafa jeex ci réew mi.
Waaw, dëgg la de.
Nit ñi dañ leen a bëgg a yee, dañoo bëgg ñu yeewu, dañoo bëgg ñu ràññetle ba xàmmee. Lu ci nekk ñu teg ko ci palaasam.
Surtout loolu.
Àndandoo bi ñu war a ànd en tant que ay citoyen, ñun ñëpp di ay ma réew, di doomi réew mi. Gannaaw ba ñu nekkee murit, xaadir, laayeen, tijaan nag, catholique ak yëpp, bu loolu lépp jàllee, mais ay sénégalais lañu.
Dëgg la.
Loolu fu ñu koy dugal sénégalais googu, ndax nekk murit, xaadir, tijaan, laayeen, catholique dafa gën a fort nekk sénégalais? Ndax nekk sénégalais mooy tax nga nekk di bala nga ne naam na fa. Boo nekkul sénégalais nooy nekkee murit? Boo nekkul sénégalais nooy nekkee xaadir? Boo nekkul sénégalais nooy nekkee ab tijaan? Kon suñu nekk ak sénégalais googu dañ ko war a suuxat, sàmm ko ci defar réew mi ba réew mi nekk réew moo xam ne day nekk réew mu suqaliku. Bi nga demee Maroc nekk fa ci Coupe d'Afrique bi, ci vidéo yi nga doon def, ci yéemu gi nga yéemu ci naar yi niñ tabaxee seenum réew.
Wallahi.
Te réew moomu pourtant am na tariqa.
Dëgg la.
Tariqa cheikh bii ñuy wax.
Mi ngi fii, fii la nekk, dëgg la.
Mais ko sas mi ngi foofu tëdd Maroc.
Mi ngi fii, dëgg la. Dëgg la.
Maroc la tëdd Cheikhuna Ahmed Tijani Chérif.
Dëgg la, wallahi, ndeysaan.
Te dëkkul Maroc de, ma nga jógee Algérie.
Waaw, ndeysaan.
Algérie la juddoo, màggee fa, ñu ne ko doo fi dëkk, doo fi kii, ndax nul n'est prophète chez soi. Nit Yàlla yëpp dañuy am tolof tolof, dañuy gàddaay wala ñu déporté leen wala amu ci benn nit Yàlla boo xam ne day tëdd ci nooflaay. Koo ci gis mu toog ci fauteuil di wax, di xàqataay ci di ree, amagul cërub Yàlla. Cëru Yàlla doo ko am mukk di toog ci fauteuil ak xàqataay ak ree. Doo tala lekk sax, cëru Yàlla dafa diis.
Dëgg la de.
Koo ci gis muy gas ne rek di xàqataay ak ree, amagul dara ci Yàlla. Yàlla boo amee ci moom dara dootoo nelaw.
Déedéet.
Dootoo toog. Da ngay jayeexu, doo xàmmee suukar ak xorom. Cëru Yàlla boo ko amee dootoo xàmmee suukar ak xorom.
Dëgg la.
Koo ci gis mu xàqataay ak ree di nekk ci bakkanam, amagul dara ci Yàlla.
Wax na dëgg de. Lu leer la wax nii, li muy wax nii dëgg la de, loolu nitu Yàlla yee ko bind, dëgg la.
Tariixa bii ñuy xëccoo nag, moomuñu ko ñoom. Tariixa tijaan bii moom mii moomu ko, Moustapha mi moomu ko.
Dëgg la. Déedéet, moomu ko de, loolu de amul.
Waajuram mi ko jur moomu ko.
Dëgg la.
Sëriñ Babacar Sy moomu ko.
Déedéet.
Abdoul Aziz Dabakh moomu ko. Sëriñ Hadji Malick moomu ko.
Déedéet.
El Hadji Omar moomu ko. Mouhamadul Ghali moomu ko. Ma nga jóge ca Cheikhuna Ahmed Tijani Chérif.
Tijaan.
Cheikhuna Ahmed Tijani Chérif moomu ko, mu ne sama maam Rasulullahi moo ma ko jox.
Fii ci Maroc. Sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la.
Rasulullahi moomu ko, Yàllaa ko moom, ndax qaala Allahu qaala rasuluhu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi la julleen ci yonent bi, ca Yàlla la jóge.
Yàllaa ko moom, dëgg la. Dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la.
Kenn moomu ko ci ñoom. Bay dagg su kenn ak photo su kenn ak dugal kenn ak génn kenn, ñoom ak ñëpp ci yem.
Wallaay wallaay, dëgg la de.
Ñoom ñii. Maroc ak Algérie duñ tuddante, Maroc ak Algérie duñ sequ taal.
Dëgg la de. Déedéet, déedéet, duñ laale. Gisoo.
Doomu Algérie muy Cheikh Ahmed Tijani mi ngi ñu jenc Maroc. Mooy sëriñu Tijaan yëpp.
Mooy sëriñu Seydil Hadji Malick, di sëriñu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di sëriñu ñëpp, ñoom ñëpp seen wilaaya, seen ijaasa yi ñu yore, dañoo dem ba Maroc, Faas jëli ko.
Dëgg la.
Te ka ñuy jëli tariixa ba ci moom Faas, algérien la, waaye judd, waaye génnul àdduna Algérie, jenc ñu ko Algérie, ma ngi jenc Maroc. Maroc googu lañ doon football barki démb, gis nga coow li ci am.
Dëgg la.
Kon nañu moytu seen bopp.
Dëgg la.
Tiwaawan laa dëkk. Seydil Hadji Malick mooy sama maam, ba tax lu ma neex def. Loolu Seydil Hadji Malick jàngalu la ko.
Déedéet, déedéet, jàngalu la ko de, wallahi laasim.
Loolu Seydil Hadji Malick digalu la ko. Seydil Hadji Malick yiw ak ragal Yàlla ak bay tool di dunde ak defar doomu aadama yi, jàngal leen seen diine ba ñu xam seen diine, mu yar leen ci tawxiid, ragal Yàlla, ba mu wóor na ko ne seen ragal Yàlla mokk na, mu def leen ay muqaddam, ne leen jóg leen, ñu jóg, mun leen ne leen mott dellu ke seen dëkk ya, dem ubbi fa lii ma leen jàngal di ko jàngale.
Kese.
Soxlaatuma cee gis kenn, ndax soxlawuma leen, baylawuma tool kenn, soxlawuma kenn, damaa yor samay tool di bay.
Ci la nekkoon de.
Man Seydil Hadji Malick ubbi sama boutique su ndaw biir Tivaouane, di def commerce, di jaay, di dunde. Man Seydil Hadji Malick dafa amoon as boutique ci biir Tivaouane, di jaay boutique, di dunde, bu Yàlla tawee mu dem bay.
Dëgg la. Wallahi laasim.
War ay daram di jàngale.
Dëgg la de, wallahi.
Nii la Seydil Hadji Malick dunde ba wujji boromam.
Ragal Yàlla. Dëgg la. Ragal Yàlla lool.
Kon ñun bu ngeen ñuy xëpp ci seen maam yi, da ngeen ñoo gën a xam seen maam yi, ëppale wu leen ñu ci seen maam yi di.
Déedéet. Man de kenn mënu ma cee xub.
Bu leen ci kenn xupp.
Déedéet, nekkuma ci loolu sax, déedéet.
Ëppale wu leen ma ci Cheikhul Khadim, ëppale wu leen ma ci Seydil Hadji Malick, ëppale wu leen ma ci kenn. Ñoom ñëpp laa liir seeni mbind, xool seeni jaar-jaar, topp yor ay archives yu bare bare bare. Damaa yor ay bagage nag, damaa yor ay mbind ak ay këyit de, xam lu bari, toog jàpp sama njàmm ne pat, xàmmee sëriñ ak ku dul sëriñ, ab cheikh ak ku dul cheikh, dama koo xàmmee, ràññee ko man. Kon nañu bàyyi Ousmane Sonko, li ko Yàlla defal nañ ko ko nangul, xam ne Yàlla moo ko ko defal.
Damay dëgg. Waaw, dëgg la. Kenn ku ne li la Yàlla may nga téye ko yem ci. Waaw, dëgg la de.
Yàlla may, Yàlla may na ko mu dugg ci xolu jaamu Sénégalais loolu Yàlla moo ko defal.
Waaw, dëgg la. Dëgg la. Wallaay Kenn mënu ci dara.
Loolu politique kott mayewu ko Ousmane Sonko. Nit ëpp na ko li mu def politique, nit jiitu na ko ci politique, nit def na ci politique Ousmane Sonko deful ci politique, nit sonn na ci Ousmane Sonko lu sonn, nit wax na ci politique, mais li ko Yàlla may Ousmane Sonko ci 10 at, loolu ku ko xool ràññee, xam Yàlla, ragal Yàlla, nangu dogalu Yàlla, xam ne kii am na lu ko Yàlla may.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Wallahi wallahi la asim. Am na lu ko Yàlla may, samp Yàlla la, kenn mënu ci dara.
Wax léegi bu ko loolu nañ ko nangu. Yàlla buñ dogalee da nga koy nangu. Li kottu la jëlul nga di ci génn di ci wax, di ci wax wax ju ñaaw joo xam ne sa njaboot ji nga njaboot ak muy say taalibe, am na si ñoo xam ne fa ñu toog dégg ngay wax, am nañ lu leen naqari ci seen xol te mënuñu la ko wax.
Te booy xool ñoo tolloo doole ci Yàlla, parce que Yàlla dafa jël àdduna dénk ko kii, jël lii yow dénk la ko, yow nga wàcce sa bos di lijjanti bosu jàmbur.
Mais loolu mooy li am.
Waaw.
Loolu mooy li am. Te Yàlla moom dafa nekk ku doy waar. Yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layli, yuxrijul xayya min al mayit wa yuxrijul mayita min al xay. Kooku foo koy peegee, foo koy jàppee?
Mu nguur moo koy jox ko neex.
Ku fekk lëndëm nga génn ci leer, Nga fekk leer nga génn ci lëndëm.
Yàlla dëgg la de.
Kii moom noo koy peegee? Yàlla nee na man maay ki nga xam ne maa fekk lëndëm këriis, ma ne ci xiit leer teg. Ma fekk leer goo xam ne dafa leer, ma ne ci xiit lëndëm teg. Kii ab luxuskat la. Kii mooy borom bi subhanahu wa taala. Kii koo koy dendaleel?
Wallaahi. Wallaahi kenn mënu ci dara dara dara.
Koo koy dendaleel? Nañu delloo ñun ñëpp suñu bopp, takk suñuy bopp ne néew yu ñuy waaj a suul, dellu ci Yàlla, ragal Yàlla, jox suñu bopp Yàlla, gëm Yàlla, wóolu Yàlla, te bàyyi di ragal nit.
Dara dara.
Doomu aadama amul doole gi Yàlla amul.
Waaw, dëgg dëgg.
Amul. Te dee ci ñàkk a gëm Yàlla wóorut.
Dëgg dëgg.
Nit mën naa dee ci ay bakkaar, mën naa dee ci leneen, ba mu des dee ci tawxiid bu lëndëm, tawxiid maanaam ragal Yàlla buy sikk sàkk, dee ci wóorul. Nañu góorgóorlu ñun ñëpp, sama bopp ci njëkk, ñu fexe ba suñu diggante Yàlla bu ci ngelaw dugg, ngelaw bu mu ci xaj, ci wóolu guñ ko wóolu, jox guñ ko jox suñu bopp, ci yaakaar gu ñu ko yaakaar ne moom dong, moom Yàlla moom dong fa la ñuy faje yaakaar jaam yëpp. Loolu ñun ñëpp dañ cee war a góorgóorlu.
Wallaahi.
Ndax loolu bu dëgëree, mbindeef mënatu laa xupp.
Déedéet.
Mbindeef mënatu laa xoqatal, mbindeef mënut a lekk sa alal, mbindeef mënut laa jaay doole, ndax da ngay xam ne Yàllaa fi ne. Kon sëñ Bada, lii laa ne woon naa ko njaal benoo samay kàddu, bañ a monopoliser parole bi.
Wallaahi. Dëgg neexut de. Dëgg neexut de, dëgg la. Jërëjëf.
Di la sant bu baax a baax yow it, di la jaajëfal, ñaan Yàlla mu dëgëral la,
Amin, amin, barke Alxuraan, jërëjëf.
Yàlla guddal sa fan, may la kattan, ndax dëgg dëgg dafa tumuraanke. Di wax dëgg dafa tumuraanke, dafa wow. Waaye Yàlla na la Yàlla may dëgg gu tooy.
Amin, amin waay, amin waay.
May la nga di ko wax mu dëgg gu tooy. Di la sant bu baax a baax.
Amin, amin.
Di nuyu sa auditeurs yeeg sa followers yëpp, di leen jox seen wàccuwaay yoon ñëpp, di wax nag Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amin, amin waay, amin waay, barke Alxuraan.
Yàlla may ndaw ñi
Amin waay.
Fatxu, may leen fasaaxa, may leen fit.
Surtout loolu.
Waaw, ndax réew mi toll na ci jamono boo xam ne comme ni ko Cheikh Tijane, Cheikh Ahmed Tijane Sy Al Maktoum daan waxee ne daañu dem ci jamono ci réew mi ba ndaw ñi bu ñu deful ndànk ñooy yar mag ñi, ñooy yar ndaw ñi plutôt. Ndaw ñi ñooy yar ndaw ñi. Est-ce que tolluñu foofu?
Dëgg la de, waaw.
Buñ demee ba ndaw ñi ñooy yar ndaw ñi, ndax jàpp ne mag ñi dañoo échoué, Al Maktoum moo ko wax.
Moo ko wax, dëgg la.
Est-ce que àgguñu foofu?
Dëgg la de.
Kon yow ndaw bi may déglu, util xam-xam, sàkkil xam-xam te ragal Yàlla, ñëw jàpp ci mbir mi comme ni ko ba sëñ Bada Kéemaan jàppee, ma jàpp ci, ku nekk jàpp ci, ñuy laayante biir di tabax dëgg ak àndandoo ak bëggante. Dañoo war a bëggante ñun Sénégal.
Surtout loolu.
Ndax ndam li nekkul ci reyante suñu biir, ndam li mi ngi ñu ànd nasu na sayu matt pour tabax Sénégal ba bu ñu demee Maroc duñu rus, bu ñu demee Algérie duñu rus, bu ñu demee États-Unis duñu rus, fu ñu dem am fierté ci ñun ay Sénégalais lañ, ñoo bëgg a tabax réew mi. Li ñuy ànd ak Ousmane Sonko du dugg àjjana. Ousmane Sonko dugguma àjjana, man ànduma ak Ousmane Sonko pour dugg àjjana. Sama àjjana ëllëg kooku maa koy toppatoo sama bopp, yoonu Ousmane Sonko nekku ci.
Très bien.
Xalaatuma ko sax teg ci ndoddam, xalaatuma ko. Loolu moom samay mbiri bopp la ak sama diggante sama borom. Ousmane Sonko li ma ànd ak moom digaale ko ak moom mooy tabax Sénégal gii.
Ndeysaan, très bien.
Loolu laa ànd ak moom, waaye sama diggante sama borom yoonu Ousmane Sonko nekku ci. Dugaluma ko ci sax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen yërëm, ñaan Yàlla mu sàmm leen, dëgëral leen, aar leen, defal leen sutura yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Yëkkati Sénégal ba réew mi mën a dox ba ñëpp gis ci seen bopp.
Amiin waay.
Sëñ Bada, ñu ngi lay delloo kàddu gi. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatulah. Kàddu yi am na solo lool, waxtaan bi am na solo gars yi.
Macha Allah.
Waaw.